Loolu dafa war a def gaa ñu ko war di ko dégg di ko déggaat.
Yow mi nga xamante ne yaa yor waa Rose.
Déglul ma teg ko, déglul.
Waaw, moo ngi nii Rox, yow mi nga xamante ne yaa yor waa Octobre Rose, 2 millions ngi nii, incha Allahu rabbi. Maam dina ma jox sa numéro léegi, ma dugalal ko Wave. 2 millions waa Octobre Rose, maam moo leen ko dimbalee. Waaw, moo ngi nii Rox, yow mi nga xamante ne yaa yor waa Octobre Rose, 2 millions ngi nii, incha Allahu rabbi. Maam dina.
Man Kumba Ja mii, Kumba Ja kuy wër ku manqué ba yegg ci kii. Yow doo benn yow lii moo tax kenn non man kii alhamdulilah, lii daf maa metti.
Awush, Awush, waa wuy ma, wuy ma, ma wax la Awush. Waa wuy, waa wuy ma, ma wax la ko.
Man lii daf sama xol bi la dugg, lii mënu ma ko supporter parce que
Dëgg la, ñëpp la metti. Mais damay bañ réeroo am. Waa wuy ma, xam nga lan moo tax may bañ réeroo am?
non, lii du réeroo. Mënuñoo jël xaalis bi maman Vulgaire liggéey, Mame Ndiaye Savon nekk ci internet bi naan day ñaawalaate di séddale li muy séddale moo ko gën a soxla, ndax ndeyam jaañi na la ca kaso ba mu war koo jëlal avocat.
Xaalis bi ndaw si jëlagu ko de.
Munul jël xaalis bi nekk ci internet bi di ñaawal maman Vulgaire. Tey maman Vulgaire lu mu reeree sax amu ko, mu jël àdduna àllaaxiraam jël ko jox ko Mame Ndiaye Savon.
Waa Awush, wuy ma.
Ñun war a ci internet bi di setaan ñu koy ñaawal ak di def yu kenn xamul. Mais ku nekk naka jël ci boppam, ku nekk naka jël ci boppam.
Waa loolu dëgg la.
Bul alhamdulilah, yow man mii ak naaru ak caraxu bu ñu defoon suñu association de malfaiteurs nekk ci TikTok bi, nekk ci WhatsApp, di la teg dil pour bëgg la toroxal ci internet bi. Caraxu dangaa wàccoon, dafa tëboon, defaatal dama.
Caraxu dafa tëb. Mais ab Awush, wuy ma Awush, boo dégloo vidéo bi nga xam ne jëlagul xaalis bi de, wala moom boog ñaanul xaalis de. Dafa ne xaalis bi pour association la Octobre Rose. Pour la reetaan waa Octobre Rose la, waa pour Octobre Rose. Mais Octobre Rose bi, ki nekk présidente Octobre Rose bi moom waxagul, jëlagul. Awush, xam nga il faut nga bàyyi di mettre les organes aussi, dañuy waxtaan rek.
Lii rafetul de. Non, du mettre les organes de. Man maman Vulgaire dama koy yërëm, dama koy xoolee comme sama sœur bu ma bokkal ndey ak baay. Lii ku ko defoon sama sœur tey ma jaay la sama bakkan. Kii dañ ko toroxal ba pare ñëw di ko ñaawalaat ci internet bi nii pour lan? Pour lan?
Man daal mënaguma wax ndax xaalis bi jëlaguñ ko. Octobre Rose daal jëlagul xaalis bi, mënaguma wax.
Man lijjantiwuma ñu déglu ma, déglu ma, man lijjantiwuma ñu jël ko, mu ñu jël ko wala ñu ñàkk ko jël. Man sama yoon nekkul ci loolu. Xaalis bi mu séddale ko ñàkk ko séddale, man je m'en fous. Man li ma wax mooy acte bi naan may naa kii lii wax may naa kële lële. Man vidéo yi sax gisuma ko woon. Ah, maman Vulgaire tey lu mu reeree amu ko. Fukki dërëm ak 100 francs wam 200, man reetaanuma ci lii, ça me fait pas rire. Lii dafa metti ci xol. Man bugguma kuy toroxal nit, bugguma kuy néewal doole nit. Lii baaxul. Maman Vulgaire lan la def ñii ba ñu war koo mën a toroxal nii ba jusqu'au bout? Lii pour lan la? Maa fi dàq ruube, mais lii ça me fait pas rire. Lii c'est pas funny en fait. Lii dafa ñaaw. Kii dajal maman Vulgaire, xam ngeen lan la daj ba dajale ay millions dem yóbbu ko kër Mame Ndiaye Savon. Mame Ndiaye toog ci digg penc ne ko delloo ma sama xaalis li ma la joxoon, dajale ko nga delloo ma ko. Lii ku lekk xaalis bii yàlla na nekk riba sàkku deret ci sa. Bugguma leen wax lu leen mekk. Carax ñëwal dangaa tëboon.
C'est que aw Ah non, tëbuma sax, xam naa ne bu ma fi nekkee di wax danga may cëppeel, moo tax bu ma waxee damay wàcc.
Awus.
Mais benn instant tamit nañu waxante dëgg, yow yoroo loo reeree, mais fayal xaaj téye xaaj bi, mais bul xaru dem yóbbu yow lépp, après nga toog ñàkk loo reeree tamit.
Non, caraxu loolu moo gën parce que am na yoo nga xamante ni gor xaju ci quoi.
Mais non, xam nga nit tamit, ah laay nañu waxante dëgg, sooy def da ngay def loo man.
Waaw.
Attends, xaaral.
Caraxu, Yàlla jeexul. Comme que moom Mame Ndiaye dafa ñëw si public bi, ñëw ne daf na ko fay xaalisam, wax ko ñëpp di dégg. Gis nga loolu góor giñ ko wax.
Laay mën naa àggale, ah ma àggale.
Waa demal.
Ma àggale. Dama ni bu fekkee ni moom leer na ni moom affaire yi ñaata la woon, 8 millions la ñu wax, xuma ñaata la, mooy fekkee ni munul fay lépp, bu fayee lépp da koy indil problème, mais na fay xaaj bi, li si des mu dàqante ko ak ñoom, parce que bor la rek, munul jël risque fay loo xam ne après day ñàkk li muy reere wala da koy indil problème. Bu mu jël risque boobu noonu, parce que ndaw bu fekkee daa bëgg a fayandoo bor yi mu amandoo yëpp, parce que ni mu fayee Maam Ndiaye nii da ngeen xalaat ni suba dana am problème, parce que dafa am ñeneen ñu mu amee bor, mais léegi ñi mu amal bor depuis longtemps nag mu fay Maam Ndiaye, léegi ñooñu après duñ ko indil problème, duñ toppaat. Man nekkuma damay défendre maam, damay wax dëgg quoi. Ndaw si du maam rek la amal problème, du maam rek la amal xaalis, mais comme fay na maam, coow li am nii ñëpp xam nañu fay na ko som bu toll noonu, Mais ñeneen ñi si des duñ ko dem attaqué tamit pour mu fay leen seen bor ñoom it, parce que yàgg na. Moom li ma waroon def mooy mu fay xaaj, beneen xaaj bi des mu dugal ko si ñeneen ñi si des, mais warul jël 8 millions dem jox ko Maam Ndiaye, ñu koy séddale par 2 millions, 2 millions, na def lu mat.
Naa la wax benn affaire, naa la wax benn affaire. Gis nga maman bu sañoon 8 millions yi mu joxe, mu jël ci benn 4 millions joxe. Dese
6 millions la de.
Non, du Mënuma wax somme bi exact la, parce que maman vulgaire jël na ay nag ak parure jox ko Maam Ndiaye Savon te laaju ko xaalis boobu.
6 millions lañ wax de.
Yéen a ngi dégg loolu, maman laaju ko ko. Donc maman vulgaire moo ko gën a gore fuuf. Mais li xew ci suuf caraxu, billaahi wallaahi taalaahi, xamoo ko, parce que mënuñoo jàpp gor di ko ñaawal, di ko ñaawal ci suuf. Li mën a xew ci suuf, maman vulgaire audio buñ ko yónnee mënu ko teg ci réseaux sociaux yi. Sa moroomu jeeg jël ay audio yónnee la ko, jël ñu lay laaj xaalis, du Maam Ndiaye de, mais ñeneen apprenti jeeg yu jël di la laaj xaalis wala di la wax ay wax yu metti. Caraxu boo doon jaay sa rein sax pour delloo leen seen xaalis, lépp loo ci mën di nga ko def pour delloo leen seen xaalis. Ñii dañoo jug pour toroxal maman vulgaire, loolu dong la, du leneen. Dañoo jug pour doggali ko mu jeex, mu dee benn yoon.
Awus, xaaral ma ñëw si lu caraxu di wax. Caraxu, gis nga maman Vulgaire lu mu def noonu la. Gis nga dafa am yoo nga xamante ni gor xajul ci, te am na yenn gor yi nga xamante ni boo leen waxee benn baat jaral na leen ñu sacrifier seen life yëpp. Mais gis nga lu taxoon nga leen di wax baat boobu, dinañ ko fexe ba effacer ko si seen dund. Te maman Vulgaire genre nit boobu la.
Xoolal kii Xoolal, ay groupe la ñuy def ci suuf, dugal ci maman vulgaire di ko bindal lii.
Dégg nga loolu, gis nga.
Ay 5 millions pour natt bi, 2 millions pour ngénte bi, 700 000 pour billet d'avion bi.
Léegi lii ba
Yii la ñuy ñaawalee maman vulgaire ci suuf.
Dégg nga. Dégg nga
Ay groupe la ñuy tijji di ko ci ñoox. Li xew ci suuf ba maman vulgaire sañe jël xaalis bi fay, xamoo leen. Man li tax ma yërëm maman vulgaire, man xam naa ko, parce que ñi mu sekkal duñu nit ñu baax. Maman dafa juum, même buñ la doon te kenn waru la woon tëj sax, ñoom ñoo ko duulee noonu rek ci internet bi naan dañ laa naroon tëj ak dugg na fii, génn na fii. Demeewul noonu, parce que affaire bi dafa am leneen lu gën a profond lu nekk ci ginnaaw. Imaginaire lay nga ameel say moro nit ñëw jël xaalisam jox la ko te ñaanoo ko ko, ñu tijji ay groupe di la dina bindal ay reetaan naan la 5 millions natt bi, 2 millions ngénte bi, bul ko fàtte. Di la bindal naan la nga yoreel xaalisu nit ba pare nekk ci internet nan da ngay jaay ay fauteuil. Loolu rafet na.
Waa lii, est-ce que gor mën na koo muñ nag? Lii gor mënu koo muñ, te maman Vulgaire gor la.
Raison de plus.
Léegi nag
Sénégalais yu bëri war a jàppale maman. Sénégalais yu bëri dañ ko soutenir, surtout jigéen ñi. Da ngeen ko soutenir lu ngeen mën.
Nañ ko soutenir.
Parce que gis ngeen lu ñuy subir ci suuf lii nii rek harcèlement la. Su ma doon maman nag, damay am sama fulla, am sama fayda, copier numéro yëpp yóbbu leen cyber. Na dem porter plainte bu mu tàyyi. Saay bu xëyee na dem porter plainte, saay bu xëyee léegi ñu may ko jàmm.
Loolu la war a def de. C'est que ñii di wax nii dañoo xamul mama lan lay daj ci suuf. Mama lu muy daj ci suuf moom xam na ko. Lu tax mu sacrifier boppam jël ay 8 millions di ko delloo ji wala 10 millions, xam na lan lay daj. Mama bu yeboo bul reer, bul añ, bul ndékki, xaalisam bi jox ko ko yëpp. Yaa ngi dégg, dese ak Yàlla. Gis nga Yàlla, wallahi boo ko joxee sa bopp yow dootoo sonnati si kaw suuf. Depuis problème ba léegi benn yoon nga génn wax, te boo ba léegi ñu ngi lay gis yaa ngi liggéey, ñu ngi lay gis, ñu ngi lay seetaan, yaa ngi jàpp sa njàmbur di liggéey sa liggéey, demante woo ci police, waxante woo si wax ju ñaaw. Instant bi kenn mënut laa génneel benn audio bi nga xamante ni génn nga si cooli wax ku muy wax bu ñaaw. Kon donc yow ñii da nga leen a dóor te sa loxo laalul leen. Beneen bi ci des mooy xaalis bi nga xamante ni yaa ngi ko yëkkati di ko delloowaat borom. Loolu rek maanaam gàcce la bi nga xamante ni gis nga ki nga koy delloo bu fekkoon gor la sax day dee. Nee na day jël xaalis bi yóbbu ko si xawma ay néew du doole. Yaayam moo fi ñëw fii saaga fi ay néew du doole, génnee leen këram. Xaalis boobu noonu ban néew du doole bu ñàkk jom mooy dem ñu ko koy jox? Néew du doole yi ñàkk jom yi ñoo fay dem ñu leen di jox xaalis boobu noonu. Gis nga dafa am li nga xamante ni gor da koy moytu. Gis nga mama Vulgaire xam na li, xam na lu muy def bu baax. Mama Vulgaire xam na kan mooy Maam Ndiaye, doful jinne jàpp ko. Te billaahi lii nii daf ñu gën a wën dignité mama Vulgaire ak personnalité am. Gor nii lay def, gor xajoo si yenn yi. Buñ la weeree si penc mi nag, defal la tout yow, sacrifier sa bopp ba dindi tuuma boobu noonu.
Setal sa der, setal sa jëm ba ñëpp gën laa joxaat cër, gën laa joxaat bopp. Te sénégalais yëpp xam nañ kan mooy Mama Vulgaire léegi. Léegi nag mama na xaw ma savon xaw ma moom na ñëw Sénégal. Moom instant bii nii amatul problème ak Mama Vulgaire de, ndax Mama Vulgaire dina ko delloo xaalisam yëpp, mais moom ak yoon moom dina taxaw. Yoon moom dina def liggéeyam ci Mame Ndiaye Savon, ndax lu nekkee ci réseau yi ba yaayam dugg ci kaso bi moo ko yóbbee, te lim fi wax ak lim fi def yëpp mu ngi ne xas ci dëkk bi. Kee nga xamante ni mooy Mama naa sida moom lii lay liggéey de, liggéeyul de, lii mooy liggéeyam. Day jël gaay yi ci suuf ñu jox ko xaalis, mu ne moom day faj ay xawma lan, ay association xawma lan ak lan ak lan. Xaalis boobu yëpp da koy jël di ko voyager ji. Liggéeyul, demul fenn, ci këram googu la toog day duul. Saa bu leen ne moo ngi liggéey, mu ngi nelaw ba heure bu muy def live jot, mu génn def live, jël xaalis ci jàmbur bi.
Awoush, yaa ngi lire commentaire.
Fas yéene lekk xaalis jàmbur bi. Waaye képp ku ci lekk xaalis Cagnotte.
Cagnotte la ñuy wax de. Cagnotte pour maman.
Non maman, xaaral laay.
Non. Non.
Maman duñ ko Cagnotte.
Mama moom.
Xam nga nan lañ koy jàppalee? Bu dugalee njaayam.
Ñu jënd.
Ku am loo jëndee nga dem nga jënd. Parce que gis nga ñii pareeguñu ci Maman Vulgaire.
Mooy dëgg de.
Gis nga liñ koy def ci suuf lu bëri mënuma ko wax ci kaw. Mais metti na ba ci kanamu Yàlla. Barki Seydina Muhammad, man bugguma kuy toroxal sama moromu jigéen. Man loolu rek laa bañ. Xam nga sànq dama nekkoon di ambiance, mais bañ ma yónneewee vidéo ku ma janaan am nga fi 2 millions, octobre rose xaw ma lan lan, dafa mel ne sama xol bi da doon génn, parce que man bugguma kuy toroxal moroomu jullitam. Loolu rek la sama rab yi bañ. Ñii dañoo jug pour toggali Maman Vulgaire.
Baaxul.
Maman kenn du ko kañotal, muy jël kañot bi di leen ko fay, déedéet.
Non, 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 bul wax loolu. Xaaral ma wax la, baal leen ma rek, nuyu naa leen. Awoush, gis nañ la boobu ba léegi yaa ngi soutenir sa benn nawle jigéen bu ñuy néewal doole. Ñun ñëpp gis dëgg gi, ñi ñeme dëgg xaj na féete fi ñu jàpp ne fa la dëgg ga nekk. Kenn faralul kenn, ndax kenn ku ci nekk boo xëyee yaa ngi ci sa bopp bu ngoon jot nga tëdd. Ñi ñu fiy taw nii di wax ci ñoom it ñu ngi ca seen bopp bu ngoon ñu tëdd. Mais nag dëgg bu jotee dañ koy waxtaane. Awoush, dama lay xamal ne la gis nga, gis naa la nga frustré wu commencement bi yaa ngi nekkoon bu maa ngi kontaan ni nga bi nga taalee la. Ma lay xamal benn affaire, gis nga lii méttiwul. Yow yaa jëloon sa xaalis jox ko nit ki mu sekk, ngeen sekk ko yéen ñaar, xaw ma danga koo may, xaw ma danga koo abal, loolu yéen ñaar yéen a xam. Yaa ñëwaat toog taal di delloo ma sama xaalis. Kooku am na ngor gu toll ne liggéey une semaine. Ñëpp gis nañ mama dafa wasin, wasin bees la def opération, mais ngoram, jomam, fullaam, faydaam, nangoo liggéey, mi ngi focus di liggéey. Même pas une semaine, macha Allah, mu dajale xaalis bi yóbbu ko. Déjà loolu képp koo xam ne da nga taxawoon di soutenir jëmm jooju rek, tey fierté la. Nañu waxante dëgg. Gis nga nag affaire de xaalis bi da koo maye, da koo saam ak da koo kii. Man pour man loolu amul sens. Xam nga lu am sens? Fayeeku na ko, fay na ko, c'est fini. Man pour man bu jëloon almet nii def vidéo nii, man barke Xaadimu Rasuul, def vidéo ne kim jox xaalis bi taalal sa vidéo, nga teg xaalis bi sotti ci pétrole kos ko mu tàkk, man je m'en fous, fayeeku nga ma, fay naa la, basta. Mu continuer dem liggéey, mu ngi focus, mu ngi ci yoonam, mi ngi liggéey. Ñoom ñëpp nañ dem liggéey, jël seen problème yi ñu yemale ko. Gis nga nit boo laalee dara am loo ci gis, pour man boo nekkee nit reculer woon. Ay wolof nag laay wax, parce que Yàlla bëggul kuy toroxal nit, Yàlla bëggul tooñ, gor du tooñ. Ñi ci nekk nag ci suuf nag di commentaire di bind, pour man amul sens, ndax ci seen gannaaw clavier yi lañ nekk. Moment yéen a ngi wax, mais boo koy xool da ngay foog ne dafa faible. Faible na ci pour ci nitam, mais ku dëgër la, ku am jom la, ni ma ko waxee woon fii keroog, ku am personnalité la, nit bu dëgër la de, dafa fort mental de, parce que intellectuel la. Traumatisé ko yombul, parce que tey bu doon kaneen la tey du taal live, mais nii ba mu fayee ba pare ma nga nee taal live fu mu fukki di liggéey, fa lañ ko fekk signalé live ba. Mais dafa dem wax ak jëkkëram, jëkkëram ne ko fay ko taalaat ko, signalement bi dañ mu fay ko taalaat live fa mu continuer di liggéey. Kon kooku mi ngi ci tracham. Ñi nga xam ne nag dañoo yor seen ay téléphone di bind lu leen neex, ñooñu le message yooyu bul ko lire sax di ci frustré wu, parce que ci seen gannaaw clavier lañ nekk. Du ma ci porter plainte kenn, ku damay bloqué direct, ku ñëw bind bloqué, ñëw bind bloqué, jeex na. Gis nga affaire yi méttiwul pour man. Xam nga lu métti woon, ñu taxaw ne ko fay ma, mu dem amul lu mu fay, mais Yàlla suturaal na ko, teg na ko loxo, dem na sabablu ji. Ku ne gis na ko, àbb ko, kuñatoowu ko, lebuwu ko, ñu naan da koo lijjante, yorul, yor na lu mu reere dëgg. Macha Allah, macha Allah, sànq rek bi muy laaj, xoolal maa ngi seen ay rangu saraxule, macha Allah, ay saraxule laa la ko, xam ngeen saraxule ñi gën a am xaalis ci Sénégal ñi ngi dugg si ci place bi sànq bi muy fay laaj li. Kon déjà kooku fay na, mais ma ngay jaayaat. Kon buñ ne amul lu mu reeree, Loolu man góoma ko. Dafa defe ngorom, defe fullaam, defe faydaam, defe jomam. Fayeeku na ko ci fulla, fay na ko ci fulla. Séddale na xaalis bi. Kooku loolu problème mu maam nekk bi, mama nekku ci problème mu kuy soutenir mama nekku ci. Man bu doon kos di ko taal, loolu jamais moo amul problème. Xaalisam la, instant bi xaalisu kële la, du xaalisu mama. Kum ko jox ak ku ko nangoo, ku ko lekk, loolu ñoom ñëpp la, seen affaire la. Pour man loolu amul sens. Xam nga lu am sens yéen fi mu toll nii, xam nga luy dëgg? Comme yow da nga meroon ndax dañoo toroxal sa nawle jigéen, tey yow da ngaa war a béle, yaa ngi nii nice, macha Allah, mignon, jongoma, kenn da yokk, waroo fee nekk di énervé. Tey moom du bisu énervé, nañu waxante dëgg, bisu victoire la. Nañ leen ñaanal affaire yi jeex, ndax bu moytuwul jël bi dina gën a ñaaw. Lu leer laa leen wax.
Moo jël bi dina gën a ñaaw.
Jël bi dina gën a ñaaw, dina gën a ñaaw de.
Kii Yàlla dina ko gën a toroxal.
Jël bi dina gën a ñaaw de. Nañ arrêté, arrêté leen lii ngeen di def, te kenn ku nekk ñun ñëpp dem liggéey. Xam naa maa ngi wax ñu ne liggéey, waaye damaa liggéey ba wàcc nii, julli, reer, wéeru, yor sama kurus di wér de, wax ji fekk ma fi rek ma faqastalu ci, waaye ñu ngi liggéey suñu liggéey.
Merci, merci ma chérie.
En tout cas daal li ma lay waxal mooy après liñ naan des na, dégg naa ñu naan 5 millions des na, dara desut. Xam nga lu tax dara desut? Moment àdduna du yàgg ba mu taxaw di leen limal naan leen def na ma lii, jox naa ko lii, dugal na lii, parce que moom du genre boobu, du ko leeral. Mais moment moo la dafa intellectuel, xam dafa calculer ba mu xam ne mat na li mu ko yore, mu jox ko, parce que dafa génne la mu ko dugaloon. Affaire bi dugalante la woon, ndax yóbbul na ko nag, yóbbul na ko fi pare lu or ak bàgg ak yeneen jokkalante yu sekk yoo xam ne bu wootee anniversaire doomam dem na yóbbul ko cadeau, bu wootee nangam langam, bu wootee morso maman ma nga fa. Gis ngeen, génn leen ci seen yi ngeen di def.
Merci ma chérie, kontaan na.
Voilà, maa ngi jégaluwaat. Lu muy bañ rek nga frustré wu, dégg nga, bu leen mer, civilé, yëkkati drapeau blanc bi, dégg.
Merci. Maam yaa ñàkk jom. Ma war ngaa fay rox ngir li mu la jëlal, li mu la toroxalal mama ci internet bi. Yow war ngaa ragalee rox à ce point. 2 millions yi fay la de. 2 millions yi, 2 millions yi ripaas la, ripaas fay, fay la, fay ripaas ci xaalisu mama vulgaire bu mu liggéey daan ci dooleem. Ku ko lekk Yàlla bu mu rees. Ku ko lekk boo demee ci douche ba, tubaarikàlla macha Allah, Yàlla na ay jaan di génn sa biir taat yi. Ku lekk xaalisu mama vulgaire bi Yàlla bu mu rees. Kii ngeen jug pour di ko toroxal, di ko ñaawal, jël xaalisam bii di ko pasar pasaree. Ku lekk xaalis bi Yàlla bu mu rees. Ku lekk xaalis bi ngir sa nafsu baskan, lekk ko ngir ripaas, Yàlla nga ko reesalee àllaaxira ci barki Seydina Muhammad. Képp ku lekk ci xaalisu mama vulgaire bii ci sa nafsu bakkan, képp ku bokkoon ci toroxal bi ñu toroxal mama vulgaire ci internet bi, ngeen jël xaalisam lekk ko di ci ñaawalaate, képp ku ko lekk ci sa nafsu bakkan Yàlla nga ko reesalee biir àllaaxira ca safaraay firdawsi ya. Li ngeen di soxor ak a bon. Maam Njaay, sa défaite bii mënatoo koo rattrapé. Jëlal 10 millions nga jox ko rox sida ba xam ripaas la safuñu. Ñun lu ñu intéressé woon mooy mama danga koo laaj sa xaalis, rassemblé na say millions ba mu dëgër, delloo la ko. Ñu looloo ñu intéressé woon. Képp ku lekk ci xaalis bii nag te bokkoon ci toroxal bi ñu toroxal mama vulgaire, Yàlla nga ko reesalee biir alaxiraay firdawsi, Yàlla nga ko reesalee safaraay safara bi gën a rëy ci safara yi. Xaalisu mama vulgaire bi ku ko lekk Yàlla nga ko reesalee foofu. Yéen bis ni ki tey man maay seen ennemi numéro 1. Loo leen dugg dugguma ci, loo leen bokk duma ci bokk, loo leen jaay lu baaxul dinaa leen porter plainte, loo leen jaay lu baaxul dinaa leen pétition. Yéen seen jàmm ci réew mi jeex na. Ngeen soxor, ngeen bon, ngeen iñaan, ngeen iññañetti. Ngirim bu mel ne mama vulgaire nan nga koy tiimee di ko toroxal à ce point? Yéen ana seen xol? Mama vulgaire yow war kii Mame Ndiaye Savon, yow war nga fay Rokhaya, war nga jox ripaas Rokhaya, war nga ko neexalee ndax sa ragal bi nga ragal Rokhaya.
Awoush, Awoush mooy li maire bi wax léegi, ki wàcc léegi li mu wax, xaw ma maire la xaw ma jeune fille, soxna si wàcc léegi li mu wax, barki Alxuraan booy seet dëgg la. Xam nga lan moo am solo? Toroxal nañ ko, xas nañ ko, comploté nañ ko, def nañ seen association de malfaiteurs, uñi suturaam. Moom nag mu am jom dem dajale xaalis bi ñëw jox leen. Kooku li mu wax lu am solo la. Ka mu koy séddale, ka mu koy jox, sunu yoon nekk ci, ñoom ñoo koy lekk ak gàcce. Awoush, déglu bu baax li ma lay wax. Gis nga xaalis bi, ñoom ñoo koy lekk ak gàcce.
Mama jaanam wàcc na. Képp ku doon support mama guddi yi ñu toll nii am nga ndam. Parce que ñun kat li ñu foogoon mooy 2 jours, 3 jours wala une semaine mu ñàkkati jom toppati si ñu woote juboo mu fàtte lépp. Mais xam nga ci penc mi ñu ko toroxalee, même bu doon 1 million la yëkkati sax joxe ko, même bu fekkee xaalis bi matul, jël na ko ci penc mi mu indi waat takk ay bloc teg ko ci kaw taabal bi ñëpp di gis mu jox leen ko. Ak jamono nu mu mettee, nañu waxante dëgg, mu nekk si ay jafe-jafe te ba tey mi ngi si ay jafe-jafe. Te xam nga Awoush, lu tax affaire bi gën a metti te gën a ñaaw mooy jafe-jafe yi mu nekk. Mama génnagul ci ay jafe-jafe. Ci jafe-jafe yi mu nekk, mu nekk di daw gauche daw droite, daw gauche daw droite, lu mu xam mu def ko ba dajale alalam ñu joxe. Kee nag la mu cay def loolu ñun wóor na Yàlla li maire bi wax léegi suñu yoon nekku ci. Li am solo rek mooy xaalis bi génn na, mu mat mu bañ a mat, xaalis bi génn na, loolu moo am solo. Te lii nii ndam la, mama sax dina mën a siggi mën a liggéey ci TikTok bi, ndax des fois da ngay dugg ci commentaire yi gis ku commenté ne ko fayal xaalisu jàmbur, lan la xaalis bi di xaar. Ci commentaire am yi mi ngi fa, dem leen ci commentaire yi ngeen xool. Waxuma sax message privé yi muy jot.
Groupe la ñu def, xoolal, groupe la ñu def ci WhatsApp bi, ay faux numéro, ay numéro Europe ñoo def groupe. Apprenti jéegu Mame Ndiaye Savon yi ñoo def seen groupe, ñu nekk Europe. Chaque jour dañuy message maman vulgaire di ko fàttali naan ko 2 millions 5 millions.
Man de lii Man de lii gisuma si defet.
Loolu gor mënu ko Tëddee di ko nalawee.
Awoush, gisuma si defet, gisuma ci gàcce. Bu gàcce di am, ñoom ñooy am gàcce parce que ñoom ñoo comploté xale bi, ñu jox leen xaalis ñu dellu paccoo ko. Version yi changé yépp xam nañ lan moo tax mu changé. Ñi wax ñëpp am na ci ñoo xam ne duñu wax ci Yàlla naa dee, am na ñoo xam ne duñu wax ci Yàlla naa dee, dañoo mës a xam seeni position. Tey position yi dafa changé ndax millions yi génn na. Léegi nag sénégalais benn affaire ngeen di def, lu mama jënd, lu mama jaay ngeen jënd. Bu ngeen gisee live am, ku am jot nga dem toog seetaan, tapoté, may ko doole ndax mu mën a jugaat. Ndax bu weesoo boru Mame Ndiaye Savon bi, xëy na am na yeneeni bor yu mu war a fay. Kon fi mu toll nii ñun ñoo ko war a mën a dooleel, mu booster ko pour que mu mën a jëm ci kanam. Mais ay jël nañ xaalis bi jox nañ kii fii, ku wéet yow rek yaay rus. Sénégalais dofuñu de, te ñi xam te mënuñoo wax ñoo ëpp fuuf ñiy wax. Ñi xam te mënuñoo wax, man li may wax am na ku ma gën a pertinent te noppi mënta wax parce que am na lu ko tënk. Ñi xam nag ñun dofuñu, xam nañ bu baax xaalis bi fan la dugg, xam nañ li tax mu génn, xam nañ pàccoo bi, xam nañ ni mu demee. Mais loolu noonu yëpp amul sens. Gàcce gi ñoom ñoo koy wéetoo parce que ñoom ñoo ko doon comploter, xale bi comploté wu leen.
Billaay li nga wax dëgg bu wér péng la. Lii sax jarul mer, man sama xol mooy sot rek. Man nit bu ma la bëggee, buñ lay toroxal day mel ne man la ñuy toroxal. Sama xol moo sot rek ci maman vulgaire, wax dëgg Yàlla moo tax ngeen gis sama kanam bi changé. Man mënu ma def semblant, man su ma meree dañ koy gis sama kanam. Ñëwal grand, grand ñëwal.
Waaw Awoush Kitty, na nga def? Maa ngi lay ziar ak sa gars yi ne si panel bi. Waaw Awoush Kitty, man wax dëgg fa Yàlla yow man mosuma laa suivre, daa ma la woon suivre sax, mais bu ma gisee nga commencé jël défendre maman vulgaire laa la commencé suivre, da la bàyyi xel na ah kii kat jigéen ju baax la. Awoush, gis nga yow da ngaa baax, sa xol dafa rafet. Gis nga tey bu la neexoon da ngay taal sa live di défendre Mame Ndiaye Savon. Gis nga Rox dafa yàgg.
Yàlla na ma ci Yàlla musal.
Rox dafa yàgg, Rox dafa yàgg dunguru, dafa yàgg dunguru Mame Ndiaye Savon. Te Mame Ndiaye Savon ñëpp xam nañ da koy fay. Day fay Rox caga Allemagne, da koy fay, day fay caga Allemagne bi mu koy défendre. Loolu moo am, nañ ko wax te dee. Su fi taxawee naan non maam dama ko bëgg man at damay àtte dëgg, day duul. Caga Allemagne boobu day défendre Mame Ndiaye Savon, mu koy fay xaalis. Te gis nga Rox kii Awoush Kitty, sa tur daa naqaree wax nag. Gis nga Awoush, waa da ngaa baax yow, jigéen ju baax nga. Gis nga bul ne fi di ko naqarlu Maman Vulgaire na am fulla ak faydam. Képp ku ko message naan ko ay fayal xaalis jàmm na bloqué sa ndey ñoom ñëpp. La vie est simple. Tubaab lu tax mu créé WhatsApp def ci blocage, parce que xam na ne am na ay naafik yoo xamante ne ay baadoolo yoo xamante ne lii moo doon tax a jóg. Kon moom ko boobu na am fulla ak faydam. Mais yow nag billaay bu dee bul mer, soo meree dañuy mer. Chaque jour maa ngi lay gis yaa ngi défendre Maman Vulgaire, da ngaa baax, jigéen ju baax nga. Mais kontaan nañ si yow, ñu ngi lay soutien nag, dégg nga?
Kontaan naa grand. Kontaan naa.
Waaw, ñu ngi lay soutenir bu baax a baax. Ok.
PDG sama yaay ji ñoo lay ziar.
Delloo ziar moom bébé, noo def? Sama nene tuuti yi mbaa yéen a ngi jàpp rek taw a bàyyi. Waaw, jàppale leen taw a bàyyi, jàppale seen mbokk jigéen mama ku jara jàppale la. C'est que problème mooy Rox moo yàq TikTok bi.
Rox moo yàq Sénégal. Moom mi ngi fële. Waaye ñoom ñi nga xamante ne amuñu bopp, ñi nga xam ay ñoom aji maas, mu leen di ruux, ñuy wax ay bêtises, ñu leen di mu leen di moom daal jaxasekat la daal, seytaane daal. Boo bëggee dégg dëgg daal, sëtu iblis la. Waaw, parce que jàmm waxoo ci dara, yaa ngi yàq. Moom c'est que da ngeen xamul, mais Mame Ndiaye Savon ak Rox ñoom ñaar ñëpp dañoo ragalante. Ku ne dangaa ragal sa morom, ku ne di sukk sa morom, ndax ku ne ñemewoo sa làmmiñu morom. Dañoo xamante nag ñoo bokk seen Pikin, xamante nañ bu baax, xamante seeni mbóot, moo tax bëgguñu xuloo ñoom ñaar. Waaw, léegi nag lii am na ku fi wax sànq rek, ñun ñëpp ñu jàppandoo dooleel mama. Bu live ñu dem live, jàpp ñu dem tapoter, ñu commenté, ñu aimé le maximum possible. Rox moom buñ ko may dara, bu coow li bëree ba muy dem, waaw, di ko coupe, ñu def li nga waxoon, ñu dem signaler ko rek, ñu signaler ay kontam. Mi ngi noonu, yéen daal góorgóorlu leen, ñu ngi seen ginnaaw, ndax justice ngeen di def instant yi. Lu waa lu justice réew mi mënul, yéen a ko mën ci Rox ak mbabooram. Waaw, bu ñu yàqal suñu dëkk bi, ñun jàmm la ñu xam ak salaam, waaye di ruube. Mame Ndiaye làmmiñam bu rëy ŋàppeeku man fëgg dënn. Ba ma ko déggee sànq muy jooy, man ah déedéet, kii du yow yaa ne woon doo jooyal sénégalais yi, tey yaa jooy nii bay xëxët. Moo tax nit rek nga mën a doon nit, mënoo fee diis a diis a diis ba ne aw ma xolu yàpp ak deret, mënoo fee am xolu weñ, mënoo fee am xolu xeer. Waaw, kon nag nañ delloo si xel yi, delloo si xalaat yi, xam ne benn lañu, ñu kaf fooree. Waaye yàq nañ léegi TikTok bi ba nga xamante ni dangay ragal sax ubbi TikTok toog ak mag ndax seen wax lu bon. Rox daal baaxul si kër, baaxul si àll bi. Ngeen bëggee dégg dëgg, nañ Yàlla musal ci moom ndax
Dina ko réccu de.
Waaw, mi ngi noonu. Allez, bisous, maa ngi leen Courage.
Kontaan nañ. Kontaan nañ.
Allez, bisous.
Baaxul ci kër, baaxul ci àll, mais dina ko réccu.
Awus.
Waa laay ñëwal.
Awus, am na ko tudd Mami Kara, nee na nga jël ko. Awus daal, gis nga Roxu moom, Roxu jigéen ju bon la, billaahi.
Xolal.
Roxu du jigéen ju baax.
Gis nga Pressing bi nga ko def fan yi passé ba mu tëj ay commentaire am, bu la seytaane jayee yow Rox ba nga tudd maman vulgaire, sa làmminu caga boobu, sa làmmin bu
Noonu loolu kay bu mu ko xalaat.
Bon boobu nga xamante ne munoo ñaan, tëjal micro bi laay, dafay def bruit. Munoo ñaan lu Yàlla nangu. Bu la Yàlla jayee ba nga tudd turu maman vulgaire lu toll ne tarafatal ay ni, gis nga li nga dajoon bii passé, lu ko triplé ngay daj. Commencé waat leen 72 heures yi, parce que lii dafa yomb, lii dafa yomb torop billaahi. Bien vrai que ku xaalis bu Mame Ndiaye Savon soxor ki nga xamante ne amul arrêt fële ca Pikine, la muy séddale xaalis bi, suñu yoon waru cee nekk, mais dafa ñaaw. Maman vulgaire xaritam la woon. Maman vulgaire jël na ay nag jox ko Mame Ndiaye Savon, jël na ay pariru or jox ko Mame Ndiaye Savon. Da ngeen dégg mu ne ko delloo ma samay parir, wala mu ne ko delloo ma samay nag? Mame Ndiaye yaa baadoo la. Mami ñëwal. Kan la? Adama Mbodj, kan la, kan la?
Salaamaaleykum.
Sacha, ñoo ngi lay ziar.
Awas Kiti, ça va? Ci loone?
Sant Yàlla bu wér.
Man de li ma si wax bëriwul. Man daa xam nga lan laay wax, maman vulgaire mi nga xamante ne moom mu ñun moom lañu àndal, te man moom maa ko bëgg te Yàlla tax. Képp kuy doomu aadama te nga xam ne Yàlla dimbali na la, del jënd ci ay bagage am. Maman soxlawul cagnotte, soxlawul dara, ku ko dooleel la bëgg. Fii Yàlla rek moo fi ne. Gis nga Yàlla ba muy maye, mayul benn nit kese, mayul kenn, amul kenn. Fii Yàlla li mu am ñëpp la koy séddale. Maman vulgaire nit la, jullit la, ndok ndok lii la war a am. Yàlla lu mu dogal kenn mënu ci dara. Fii la Yàlla waroon dogal destin bi, fii la waroon a jaar. Nañ ko sante Yàlla bu wér a wér a wér a wér. Maman vulgaire na fa gis liggéey ci liggéeyam, bu mu tontu commentaire, bu mu xool nit di wax, bu xool nit di def lépp. Yàlla moo ñu gën a xam suñu bopp. Te gis nga ëllëg du añ du reer, waaye lu jër a sóoraale la. Nañ leen sóor xam ne ëllëg lu mu yàgg-yàgg léppay leer. Man loolu laa amoon pour wax ko si. Duma si wax lu ñaaw, duma si wax lu bon, parce que lépp fii Sénégal te ñun ñoo bokk ndey bokk baay, te lépp fi lay xewaat. Am na loo xam ne jarutoon ñu fay egg, jaru ko woon.
Jaru ko. Gis nga li ñuy wax, seytaane waxul dëgg waaye yàq na. Am na ñoo xam ne ci diggante bi la ñuy nekk di yàq, di yàq, di yàq, di yàq, di yàq, ba tey moo waral lii. Waaye tey lii warutoon demee nii. Barki sëñ Bamba Mbàkke, daf ma naqari, daf ma naqari. Waaye maman Vulgaire, du courage, du courage, na góor góorlu, na fas góor góor góorlu, gën a topp ci ginnaaw jëkkëram, takk ndiggam ba mu dëgër, liggéey, focus, bu mu tontu, bu mu xool ay vocal, bu mu xool ay message, bu mu xool dara, na bàyyi lépp ci loxo rab samaawaati mi nga xam ne borom bët bu rëy bi nga xam ne umpalewul dara, gis na lépp te moo ñu gën a xam suñu ay xol, suñu li nekk suñu biir xol. Loolu rek laa amoon pour wax la ko. Merci à toi Awa Skiti, merci beaucoup.
Kontaan naa bu baax. Merci beaucoup. Bu leen fàtte signalement yi de. Képp ku tudd turu maman Vulgaire wax ci lu ñaaw, signalé leen kontam. Bu nee day live ngeen signalé ko, bu dee day vidéo ngeen signalé vidéo bi ba mu tëj. Parce que maman, même bu dee benn ñaari personne nañu jóg pour jàppale ko, li metti na. Marème, ñëwal.
Awoush, maa ngi lay nuyu ma fille. Maa ngi lay ziar, ma di la encourager. Gis nga, bu ñu amoon quatre wala cinq yu mel na yow, Sénégal léegi ñu réglé. Parce que da ngay xale, mais xale bu mën wax dëgg nga. Man dama lay suivre, mais sa wax dafa ànd ak cohérence. C'est-à-dire que ku tooñ dang la naan kii carrément moo tooñ. Mais Mame Ndiaye Savon xamoon na ne billaahi wallaahi wa taalaahi ni mu tàngalee xolu sénégalais yi, xamoon na ne sunu àq dina ko dal. Parce que balaa koy àq mami maman Vulgaire di dal sax, sunu àq koy njëkk, ndax ndax borom saabu yi soof na, borom saabu yi mën na wax, borom saabu yi amee na nit ñi, sunu tympan yi la doon toj ba pare soxor teg ci. Moom daal Jojo Glow Skin lay bañ a dégg. Man nag, man li may wax jigéen ñi mooy na ñëpp boycotté ay produit am, ñu dem ci produit yu Jojo Glow Skin dooleel ko, te ñu jël maman Vulgaire dooleel ko ci ay meuble am. Lu waay mën a jënd ci ay yéreem nga jënd ko, ñu fay bor bi ba mu jeex takk. Man bor bi tànk fay ñu ko ba mu jeex rek sama xol du sedd, parce que commencé nañu di génnaat. Ñii dañu ñàkk jom, ñii dañu ñàkk jom. Seen waa kër commencé waat nañ di génn naan waaw 5 millions la fi indi, waaye 5 millions ku ko mën a dajale ci semaine gor nga. Daf leen nag ne woon bàyyi naa leen nag Yàlla fekk semaine, Yàlla atte ci semaine bi. Kon ñoom dañoo waroon a nëbbut làqutu te ne patak seen xaalis, kenn soxlawul seen xaalis. Maman Vulgaire Yàlla dina ko suturaal, dina ko jàppale ci mbaaxam ak yërmandeem ak ñaan yi ko nit ñi di ñaanal, ba lépp lu nga xam ne doxoon na seen diggante, incha Allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla dina ko delloo ba mu jeex takk takk. Te nag mu am fulla ak fayda bu ko kenn jubaale ba mu delluwaat foofu. Awoush, Awoush, ñun on compte sur toi pour loolu nga waxal ñu ko maman mu dégg ko, bu mu delluwaat ci réseau boobu, na toog liggéey liggéeyam. Ñun ñëpp on est derrière elle. Man sama statut, boo leen duggee sama compte, maman laa fa def suba ci suba ba tey, maman laa fa def. Nañ ko dooleel, jàppale ko, jënd ay t-shirt mag, ay pantalon mag, ay joginam, jàppale ko ci meuble yi, jàppale ko ba mu fay bor bi ba mu mat sëkk, mooy doon sunu victoire. Te ñu boycotté les produits nag de savon. Merci beaucoup ma fille, merci, on t'embrasse très fort.
Branché Choco ah.
Salaamaaleykum, ziar naa la.
Aw looy branché Choco.
E may ma ma wax ma wàcc. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar.
Yow.
Awus, ñoo ngi lay remercier bu baax ci taxawaay bi, wax dëgg, parce que maman soxla woon na ku taxaw soutenir ko, ndax man sama genre yi dinañ bëgg, mais sax du ñemee dugg ci genre yi di live, parce que da ngay dugg sax ci benn live participer, ñu jël la taf la wala dara. Te xam nga ñun bokkuñu ci benn clan, mais injustice lañ mënul muñ, wallahi moom lañ mënul muñ. Yenn yi dafa ñaaw. Gis nga maam moo war a bàyyi bu ñu waxee nga naan ma fëgg sama dënn, man faaliw ma sénégalais yi, te yow noo mel sénégalais yi ñoo la ko def, loo am sénégalais yi ñoo la ko may, ndax sénégalais yi ñooy jënd li ngay jaay, moo tax nga agsi fi nga agsi. Loo am yépp sénégalais yi la, commencement ba fin. Kon pourquoi nga ne yow doo jox cër sénégalais yi? Lan moo war a tax nga ne yow doo respecté sénégalais yi, te yow loo am sénégalais yi la? Nga mel ne yow ay ñag ñooy jënd li ngay jaay, wala ay tubaab, wala ay naar, te yow li ngay jaay yépp ay sénégalais ñoo koy jënd. Kon maam force daf ñoo war a jox respect. Du yoon bu ñu waxee ñaari baat mu commencé naan du ma faalew ma sénégalais yi, man gaynde laa, gaynde laa, ci réew mi lay jaay, te pourtant loo mel yow waa réew mi ñoo la ko def.
Boo waxee ñu ne da ngeen a iñaan, da ngeen a soxor. Fii kenn soxoru fi, parce que kenn ku nekk lii sa wërsëg yaa ngi ciy jot. Ñun nekkuñu Sénégal, jaayuñu Sénégal, liggéeyuñu Sénégal, mais lu am Sénégal dañ fay participer, dañ ciy wax, ndax ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Kon maam force dafa war a jox cër sénégalais yi. Man baat bii lay xeex toujours. Boo waxee ñaari baat nga ne faalewuma sénégalais yi, te yow loo mel sénégalais yi la. Sénégalais yi nag dañ laa war a teg sa place, riig la sa place ba nga xam ne yow ñun ñoo la dooleel. Buñ la xañee doole rek danga koy ñàkk par force. Beneen bi, Mama Jaata naa fekk piir la, meer boo xam ne jaamu ji woo Yàlla, toppatoo woo sa njaboot, nekk ci TikTok bi, xale yu xuloo nga ne ci, mag ñu xuloo nga ne ci, ne faax rek toog. Waa meer bi jëkkëram tubaab la wala naar? Xanaa yorul jëkkëru sénégalais ne kon mu wax ak moom mook ay mbokkam. Maa ngi wàcc aws, merci beaucoup, kontaan nañ torop ci taxawaay bi. Mama nag lii mu def jom la, fula la, fayda la. Gis na ñu ngi naan dafa bàyyi ba maam yaayam nekk si problème mu ñëw di wax. Non, non, bu bàyyi woon feeg un mois, 2 mois si kanam mu ñëwaat dugal xaalis ba, xam lu ñuy wax? Mama buggul coow li jeex parce que nit ñi fàtte woon nañ ko, mu indiwaat coow li. Kon ci biir coow li nii, coow li jeexagul, fi lay génnee xaalis bi, wàññi ko, delloo ko xaalisam.
Salaamaaleykum Awus, ci loo nekk? Ziar naa la. Waa live bi, ziar naa leen yéen ñëpp. Yow moomu wàcc, ñeme nga Yàlla, mën nga fente, doo wax dëgg. Maam mosoo koo dégg mu ne faalewul sénégalais yi. Bu amee, jëlal vidéo bi nga yónnee ko Awus. Dee leen wax dëgg te Yàlla rek tax.
Non, bul saaga. Kaay ma jaay la, bul saaga, bul saaga.
Non Awus, xaaral, nañuy wax dëgg te Yàlla rek tax. Gis nga, nit doo ko bañ ba kay sosal wala nga koy inventel ay wax pour yokk xar bi karaw. Maam musul taxaw ne faalewuma sénégalais yi. Loolu du ay waxu maam. Maam musul wax façon wax boobu. Beneen bi ci topp, yow mère Mariam, yaay nga, mag nga, kilifa nga. Kilifa dangay def yëfu kilifa. Mama doomu Non Awus, may ma rek.
Kaay ma jaay la. Kaay ma jaay la, xaaral. Xaaral.
Duma duma duma
Non, xaaral rek. Ku nekk dafa yéeg pour wax xalaatam. Ku ne nangul ko li nga xamante ne moom lay wax. Ñii dañoo ànd ak kii, ñii ànduñoo kii.
Waa léegi bàyyi ma nangul ko. Léegi man ma waxe ma wax sama waxu bopp.
Mais bul dal ñoom ci seen kaw parce que ay mag lañ te ay kilifa lañ aussi.
Waa d'accord, léegi baax na. Gis nga mag, léegi ma bañ a dal ci kaw kenn, ma wax de manière générale. Mag dangay def yëfu mag. Mama Vulgaire doomu réew mi la, Maam Njaay doomu réew mi la. Nit ku nekk boo sañoon tey jii sa doom du nekk ci business am di liggéey, am problème ak doomu jàmbur, ay yaayu jàmbur ñëw rangé wu ne nañu boycotté sa liggéeyu doom. Maam, quoi qu'on puisse dire, mu ngi ci dëkk bi. Ay waay, ki may woo aw xaaral ma wuyu appel ñoom.
D'accord, ok, nañ ko def ci respect rek, parce que wax dëgg fa neex Yàlla, ñi fi yéeg di wax seen xalaat ay magum jëmm lañ. Buñ fi attaqué kenn mooy loolu, voilà.
Awus.
Wallaay, ñëwal.
Lay wax xale yi ñi ngi naan Choco ma ngay wax ay balde. Choco lu muy wax?
Ma ne na ñëpp soutenir ki nga xamante ni mooy Mama Vulgaire, na ñëpp nekk ci ginnaawam.
Dañ koy soutenir sax.
Lu muy jaay, dem leen ngeen jënd ko, ngeen soutenir ko.
Billaay.
Waaw, demal sànni dara nekk ko sànni ko suuf, dara nekk Ubbil nga dem nga sànni normal.
Maam Ndiaye Savon du jigéen bu baax, famille Maam Ndiaye Savon kenn baaxu ci. Loolu moom na ngeen ko xam te bëgguñ lu dul gàccee Mama Vulgaire kese lañ bëgg, te loolu du fi amee.
Wax loolu mu di ko sànni dara nekk.
Gàcce Mama Vulgaire lañ bëgg, te loolu du fi amee. Loolu kenn du ko seetaan, sénégalais yi duñ ko seetaan, ndax ñoom bañ boycotté Mama Vulgaire, bañ ko bàyyee ak léegi, Mama Vulgaire mu ngi gën a yokk, mu ngi ci liggéeyam, mu ngi gën a belli, di gën a ambiance, di gën a nekk ci jàmm. Ñoom ñoo nekkul ci jàmm, te jàmmam jooju lay continuer nag ba ilaa yow mi diini. Kenn du ko xeeñ jàmm, kenn du ko néewal doole te ñu nekk fi, kenn du ko toroxal te ñu nekk fi. Lu neex waaye na ko wax, lu neex waaye na ko def, waaye fii kenn du ko fi toroxalee ci kàttanu Yàlla. Lu leen neex nag, dem leen ngeen uti ay ñoom roog soog doom xaraam yooyu nga xamante ne ay sida lañ def, amatuñ fenn fiñ jëm, nawul kenn nawlootul leen. Ñoom ñu ne bi seen yaay ak seen papa dee lañ bàyyi seen dëkk. Kon xam nga ne loolu toroxtaange da ko mën a weesu. Topp nag ci ginnaaw ñi yi langaamul, jël ay xaalis yi riba di ko lekk, di ko voyage ji, bala ñuy dee dañuy torox, ñoom ñëpp dañuy torox ñoom ñëpp. Mama Vulgaire def leen a gën demin, gën leen lépp, te si kàttanu Yàlla Mama Vulgaire dina leen raw ñoom ñëpp, parce que mu xale la, gëm na boppam te am na jëkkër di sëy. Ñoom kan moo si am jëkkër? Kenn amu si jëkkër, dañuy taxawaalu rek, wëndeelu rek lañ fi nekkee.
Vulgaire mu ngi si néegu sëyam, téye jëkkëram di ko toppatoo, yor liggéeyam di liggéey normal. Ñoom buñ sañoon sax Maman Vulgaire jëkkëram fase ko, ndax loolu tax coow li ñu dugg si jëkkëram te yoonu jëkkëram nekku si. Ay doomu xaram lañ, baaxuñu.
Ñëpp xam nañ ne am na ay loo xamante ne bëggul mu génn ci internet. Man loolu sama yoon nekku si. Bu dee Mame Ndiaye daa am ay rakkam yi muy nëbb nekk biir Pikine, accouché bërki dee moo Ndiaye, man loolu sama yoon nekku si. Bu amee jëkkër, bu amul jëkkër, mooy loolu. Man loolu moo du ma dugg ci vie privée jàmbur, ça me regarde pas. Ñoom bien vrai que am nañ seen paanu day bu ñu war a lijjanti ci nekk seen biir kër, jug di toroxal. Moo tax Yàlla chaque jour mu toroxal leen. Bàyyil foofu non caraxu, damay bàyyi foofu, du ma dugg foofu. Mais nañ xam ne bal yaa ngi wàcc ci sama téléphone ba ci rakku Maam Ndiaye boobu yónnee nañ ma photo. Day nëbb ne que doomu miss la. Miss 11 doom la am, maanaam 11 doom la yaay Maam Ndiaye am. Mais man vie privée jàmbur sama yoon nekku ci daal. Am na yoo xamante ni bëgguma ci dugg, mais xamal ne loo yàq maman vulgaire benn, mën nañ laa yàq, yàq sa yaay ñaar ak ñett ba ñeent ak juróom.
Awus, li nga wax foofu master class, wóor na Yàlla bu ci dugg, boo ci duggee rek waaye di da ngay daal.
Xoolal, preuve lañ ma yónnee, preuve ba yónnee ma xale bi.
Loolu dëgg la, mais xam nga ay yaayam la mu am ci doom ak papaam, loolu suñu gat nekku ci fii fi mu toll nii. Ku nekk sa bopp doy na, loolu beneen vie la. Xam nga affaire yaayam la. Depuis démb maa ngi lay wax, jàpp si rek foofu moom, dimbali ma rek te Yàlla tax, bul fa dugg. Boo fay dugg di waaye di sa combat ngay ñàkk, te fi mu toll nii sa combat fi nga ko teg foofu noonu moo baax.
Bu ci dugg, bul nangu loolu, bañal loolu. Bu ñu amee lu ñu lay yónnee, nañ ko dugalal seen bopp, nañ dem taal seen live, nit ñi fekk leen fa. Nit ñi bëgg nañ lu bon. Buñ ko taalee pour wane lu bon, léegi live yi am ay 10 000 personnes. Mais yow bul ci dugg, bul nangu loolu, bul daanu.
Billaay non, loolu duma ci dugg. Ni ñu toroxalee maman vulgaire, su ma bëggee torox, su ma bëggoon toroxal noonu miss, te miss lay taf léegi sama ginnaaw, wax ay bal ci moom ba pare teg ay preuve, te dara du ko dindi ci àdduna. Mais dama koy xoolee ni sama yaay. Mais nañ xam ne toroxal nit baaxul. Maman vulgaire mi ñuy toroxal, tubaarikàlla macha allah, defu lu bon, waxu fi lu bon, wax dëgg fa neex Yàlla. Mami ñëwal, depuis sànq yaa ngi bëgg a wax mais da nga doon tëb. Ñëwal.
Awus, tey su ma waxul woon li sama xol bii, su ma tëddee du ma nelaw.
Ñëwal, ñëwal.
Beneen ba ci des, man li nit ñi di wax yëpp répétition la ci man, duma ci sax wax loolu. Bi yaboo nga sóoraale ne nit ñi instant bii jox nañ la nopp te jox nañ la bopp. Yow lépp looy wax lu nekk na nekk lu leer naññi, ndax boobu ba léegi ci justice ngay dox, ci dëgg ngay dox, doxoo ci dara caaxaan. Lépp lu nekk dëgg da ngay xar sa tànk tubay dugg ci. Keroog ba ñuy xeexal Maman Vulgaire mii, yow la woon ak ñun ñi sa kaw panel bi. Beneen bi des, semaine bii passé awush, ñun nelawuñ woon, ñun ñëpp suñu yaram nagamoon na. Mais tey bu ñu yeewoo tey, suñu yaram yi nagamoon yëpp, Maman Vulgaire da koo yee tey. Nan la ko yeewee? Imaginer leen affaire bu nu mu demee ak affaire bu nu mu gaawee. Yéen xam war ngeen a xam ne lii du kenn, Yàlla la. Li tax mu nekk Yàlla mooy Mame Ndiaye dafa ñëw bëgg a toroxal Maman Vulgaire. Yàlla suñu borom wan ko ne ko yow amoo doole, man maa leen ëpp doole yéen ñëpp, toroxal ko moom. Ni mu ko toroxalee moom, maanaam fu mu lambee maman fu nekk rek, maman daan na ko fa quatre appuis. Te xool leen li ma leen di wax bu baax, fu mu song maman fu nekk rek, maman daan na ko fa quatre appuis. Maam ci boppam moo war a xoolaat toogaayam, maam moo war a defaraat toogaayam. Maam na xam ne du Yàlla du yonant bi, te ñi muy wax dañoo topp ci ginnaawam di daw di ko ñaanaa tooga toogaanu, da leen a war a cité. Mais du femme brave yi ñoo toog ci maam di ko ñaan ndax soxlawuñ daray maam. Au contraire, femme brave ñi ngi teel a xëy du guddee wàcc, soxla namuñu daray góor bay nama daray jigéen. Dañuy wax nag Maman Vulgaire mu góorgóorlu. Maman Vulgaire na xam tànkam fan la koy teg. Maman Vulgaire na xam ne actuellement elle est kii ci sénégalais yi, parce que sénégalais yi xeexal nañ ko, jox nañ ko bopp, yëkkati nañ ko. Kersa gi nga xamante ne nii moom lañu bëggoon mu dund ko, sénégalais yi tegg nañ ko. Kàmb gi nga xam ne moo nañ ko gasaloon pour dugalal ko, pour pëttaxal ko ci Maman Vulgaire, sénégalais dañoo boole loolu yëpp pëttaxal ci ay noonam. Ba pare imagine toi Awoush, fi nga xam te ni fi la mama génnee war a fayee xaalis bi, miss nekk ci prison bi. Maam waroon naa xam ne dafa laal laalaka. Maam Ndiaye dafa laal laalaake te xamul ni laalaake la laal. Ndax tey ki nga xam te ne danga koy fay mu lay waxal, li nga bëgg a dégg la lay waxal, li nga bëgg a dégg du ko wax. Jamais au plus grand jamais, on se dit la vérité. Ku ci nekk xam na ne am na jeeg yoo xam te ne ci ginnaaw Maam Ndiaye la ñu bootu, maam di leen fay, di leen envoyé pour ñuy waxal Maam Ndiaye. Góoru càppataat yi moom waxuma seeni wax, ndax bu ñu génnee wax lii tey, bu subaa ñu génn wax lee. Li ñuy wax tey, seen vidéo démb ak seen vidéo tey boo ko kolee, c'est diamétralement opposé, du sax benn. Kon man ñooñu waxuma seeni wax, mais ñu xam ne ñoom nañ def très attention. Attention bi ñuy def mooy ñoom lii nii ñëw dal seen kaw lépp lépp, war nañoo xam ne dañoo tooñ ku ñu warul tooñ, war nañoo xam ne dañoo laal ku ñu warul laal, war nañoo xam ne kii ñu laal nii laalaake la. Te su ëllëgee ba ñu koy laalaat, war nañoo toogaat xoolaat seen bopp bu baax a baax a baax a baax a baax. Enfin, Mame Ndiaye elle est qui? Miss elle est qui? Ñoom ñooy ñan ba bëgg moom nit ñi, amee nit ñi, amerde nit ñi à la fin? Maam bu correctoon mel na mu war a mel, di def la mu war a def, maam nekk ci liggéeyam di focus, kon heure bi dina fekk ñuy wax leneen ak leneen. Mais yow liggéeyoo, boo xëyee suba da ngay ŋàppee ko ne ci internet bi, lu sa yoon nekk nga dugg, lu sa yoon nekkul nga dugg. Sa morom yi ne ci ruq yi nga ne jaay ñu, yow yaay jaay. Sa morom yi xëy daaj immeuble sa kanam, nga ne ah, immeuble bi dafa amee kenn du ko tudd.
Xanaa xamoo ne wax bi yëpp bëgg a fay immeuble jooja la te mënu ko fay. Bëgg a fay immeuble joojo moom waral waxam bi yëpp, te heure bu suulee rek affaire bi day mel ni Yàllaa koy sulliwaat rek. Ñi xëy di wax ci immeuble joojo rek. Ana joojo barki Dembo Njaay gis nañ ko fi. Kon maam na noppalu, maam na dem defaraat toogaayam te toog liggéey focus ëpp gémmiñam googu mel ni beggu gaz. Dafa war a noppi. Xawma ko warul noppi, mais maam Njaay ko war a noppi la. Man tey lii mënuma ko woon a nelawaale ndax maam Njaay dafa sonal nit ñi, dafa fatt nit ñi.
Billaay mami Tey xoolal man sax dama meroon mais bu kenn merati nañu kontaan.
Maman Vulgaire nag bu jógee ci lii na góorgóorlu jàpp liggéeyam, téye jëkkëram, téye famille jëkkëram, ndax am na situation critique yoo xam ne boo ci tollee sa nit rek ngay gis.
Dëgg la.
Sa nit kese ngay gis, doo gis kenn ku dul sa nit.
Dëgg la. Kontaan nañ mami, kontaan nañ. Ma ne
Sama réseau daa mel ni day daw de. Sénégalais yi nga xam te ne ñi ngi wax négatif ak nangam saa, gis nga ñëpp mënuñoo ànd bëgg nit, mënta nekk. Maman Vulgaire ñëpp mënuñu ko bëgg, waaye tamit nañ jàpp ne bu ñu amee 100 yu ko bëggul, nañu jàpp ne am nañ 1000 personnes yoo xam ne ñi ngi taxaw bëgg maman Vulgaire te pare pour xeex pour maman Vulgaire kese.
ñëpp a ko bëgg. Ndeysaan maman Vulgaire li mu jotoon a liggéey yëpp takk na million yooyu yëpp. Gis nga nee naa leen mama Mame Ndiaye Savon ku mu xaal jàkka bu nangu xaalisam, barki Seydina Muhammad dina dem ba ci kanamu imam bi di ko wax nan nga war a noddee ak nan nga warul noddee. Boo leen xefee sax mu dem jëli Zal Mbay góor jigéen ne mooy nekk imam bi. Ku jël xaalisu Mame Ndiaye Savon dugal ko ci jàkk ji, Zal Mbay góor jigéen bi ñu jàppoon ci Mbuur ci ay mariage yu góor jigéen lay dem jëli ji ne mooy noddu jàkk ji. Te boo leen bañee mu taal live am ne moo leen dimbali woon ni mu def maman Vulgaire. Lu leer ne tarafatal ay ni nag laa leen wax. Kii naan ma Awoush nettali histoire bi, nettalewu ma histoire bi.
Bàyyi leen Awoush moo tay loo def neex na. Waaye Awoush sama waa ji ci loo nekk. Waa Awoush, yow procureur dina la wóolu. Gis nga li nga def soowu jomaay bi ci lay njëkk ba pare ñëw ci kaawu mama. Waa Awoush, yow Awoush, xanaa yow Awoush boo jekkoo del baale del sóoraale ñun ñu yor taati ndaw yi. Awoush daal, Awoush jaaxal na ma. Awoush yow del sóoraale ñu yor ñu taati ndaw yi. Awoush adada Awoush yow amoo xel de li ngay def nga amul xel.
Su may ñëw Suisse Su may ñëw Suisse naa la àndaaleel loo xamante ne di nga jongo ma force.
Awoush déedéet Awoush yow sa taat yi ñoo amul xel. Yow xaara xaara Awoush ma wax ba pare. Yow sa yow am nga xel de, waaye sa gannaaw bi moo amul xel. Awoush de sóoraale taay fini. Awoush de sóoraale borom taati ndaw yi. Awoush dimbale ma ngir Yàlla, man dama tiit. Awoush waaye yow Awoush nga yow moom procureur dina la wóolu, procureur Ndoye moom dina la wóolu à tout moment. Waaw, yal nañu Yàlla musal ci procureur Ndoye, ne leen amiin. Yal nañu Yàlla musal ci procureur Ndoye.
Mais
Macha Allah, sama xarit bi sañ nga laa ilaha illallah.
yaa baax.
Waa ñu ñëw ci maman Vulgaire. Bref, xam nga man faaw ma ruubee la su ma ñëwee sa laaj. Waaw.
Noonu nga mel, sa jikko la.
Yal nañu Yàlla musal ci procureur Ndoye. Lii may waaj a wax, xaaral ma muslu ci procureur Ndoye. Làkkoon naa la jumaay Tuuba bu Tiwaawoon ak bu Kaolack. Yal na ma Yàlla musal ci procureur Ndoye, musal bépp jullit. Ne leen amin ci commentaire yi. Awus neel amin. Waaw, Awus noppi na, procureur Ndoye lay bañ a tudd. Léegi wuy leen ma maman Vulgaire, ñun sant nañ la, gërëm nañ la maman. Nit dangay am jom, nit dangay am fulla, nit dangay am fayda. Nit doomu aadama dafa war a am fulla ak fayda. Nii la dañ laa weer ci kanamu askan wi, même pas 10 jours, Yàlla fay la sa xol. Yaa ngi dégg bi nga paree ci loolu nga waat ne Yàlla na leen Yàlla atteeg ñoom, Yàlla attel ak ñoom, ñoom ñëpp ñi ko defoon Yàlla attel ak ñoom. Nga ñëw tamit siggil la, siggil ñu, daa di jël 10 millions, 5 millions la joxe Awoush, bu ñu juum du 6 millions, 5 millions la. Parce que kumbis raquma xaw ma kumbi kumba jaa xaw ma raqu maam Njaay savon bi génn na ba wax nee na 5 millions la. Léegi yow maman Vulgaire, Yàlla na la Yàlla may yeneen 5 millions bu gaaw a gaaw a gaaw yi nga fay. Yaa ngi dégg coow li jeex. Maman Vulgaire, Yàlla na nga am kër gi joojo golow am, Yàlla na nga koo am. Yaa ngi dégg fii fulla fayda ak personnalité lum la mayu du la ko xañ. Booleel tekk ak organiser. Bu ñu lay laayval sax di saaga sa ndey, mama booleel patt bi, liggéeyal nga am fulla am fayda. Yow fu ne nii sénégalais yi ñoo lay xeexal, xam nga ku am kudd doo lakk. Yaa ngi dégg yow fu ne nii yow Toogal sa toogaayu bébé, demal nga jaay sa jaay. Te Awoush, maman vulgaire dafa am goût. Yow gis nga Awoush, maman vulgaire, salon yi muy wone, billaay maman vulgaire dafa am goût, macha Allah. Jaayal sa jaay, nga boole pat ak organiser. Man dama bëgg nga mel ni waa kër Youssou Ndour. Gis ngeen ñooñu loo leen dóor dóor duñu fayu, duñu onk. Donc melal ni waa kër ñoom Youssou Ndour, demal nga jënd fa kilo pat, nga ne pat toog, buñ lay liveal, buñ la gaaruwaalee, buñ la saagee, luñ la mënti wax, yow noppil ba koog ñun ak kër googu noonu, bàyyi leen ak sénégalais yi, ndax sénégalais yee lay fayul. Yow boole pat ak organiser, nga dem liggéey sa liggéey, nga jàpp sa njàmbur. Loolu man de loolu kese laa lay conseil. Te li nga def nii gor moo koy def. Dañ laa tuumaal, sosal la, humilier la devant 18 millions habitants ak ay Gambien ak sénégalais. Gambien yi xaw ma ñaata lañ, xaw ma ñaata lañ, Gambien yeeg Guinéen yeeg Afrique xaw ma ñaata lañ toll, dañ laa humilier. Léegi yow macha Allah, li nga def noonu la. Yal na la Yàlla fay, Yàlla aar la, sàmm la, nga boole teg ak organiser, ndax Awoush ngi fii di la xeexal, ma Eva di lay xeexal, keneen ak keneen di lay xeexal. Donc yow nekkal ci li nga nekk, nga nekk ci jàmm.
Maeva, déglul Kumba Dia li mu wax. Nee na moom kenn joxu ko 6 millions, 5 millions lañ ko jox.
Waa 5 la.
Yow Sa magal la njëkk a jiñ sàcc. Donc xaalis bi nu mu jaaree sa loxo nii, man sax bugguma woon maman vulgaire teg xaalis bi sa loxo, ndax sàcc nga.
Waaw, baax na.
Mama Mame Ndiaye Savon moo ko wax.
Ba pare coucou mes amours, ci loolee nekk, yéen a ngi ci jàmm baax.
Ñëwal waay, xaama teg bii, après nga ñëw, xaama teg lii.
Ba pare coucou mes amours, ci loolee nekk, yéen a ngi ci jàmm baax. Damay bañ xaalis bi si Kumba Jala jaaroon, 6 millions laa ko jox, kenn joxuma 6 millions, 5 millions lañ ma jox, 1 million moo nekk nii, 2 millions, 3 millions, 4 millions. Nga def ni ñaari takk yi bu ne 500 000 la, mu nekk 5 millions, kenn joxuma 6 millions. Ba pare coucou.
Famille bi ku leen gën a nekk baadoo la ci àdduna.
Waa Awoush, moom maa ngi wàcc de, merci, maa ngi lay tapoteel.
Kontaan naa maye, kontaan naa.
Merci.
Yow jëkkër danga koy dégg rek mais doo ko gis. Alhamdulilah, ñëwal.
Koy waxal man?
Ku ba jalaay waxal. Alhamdulilah, ñëwal.
Awoush, yaa ngi may dégg? Man dama bëgg comprendre kii Maam Jaara Fam. Maam Jaara Fam lan lay duggee ci yii?
Non, damaa bëgg xam Mame Diarra Fam ku mu àndal, Sonko la àndal wala Macky Sall?
Xaw ma kan la àndal, sama gat nekku ci loolu, mais moom lan lay duggee ci yii ba yëg ci ay live di lijjanti fu 2 millions? Ma gis nga ñii ay maire yu ñàkk fayda lañu, moo kii ñoo yam. Maire bu perte boobu noonu, damay fàtte tur bi, te nga xam ne. Awoush dañ maa woo mu dagg. Maam Jaara Fam, génnal ci geeru TikTok, sa yoon nekku ci ba ngay yéeg ci ay live di lijjanti fu xaalis di dugg. Yow xaalis bi ni mu génnee rek war nga rus di ci wax, ci anam bi mu génnee dafa ñaaw. Mag nga, doo xale. Boo fekkee ay xale yu jote, da ngay jéem a xool loolu la ñoo juboolee xale ya, dox ci tànk yu rafet. Waaye di ut fooy far di lijjanti ay xaalis, ñu ne déet ngay ñaan. Ku la ñaan sa ñaan gi du nangu, Yàlla du ko jël. Ñaan gi Yàlla du ci jël dara. Xaalis bii fi mu jóge, anam bi mu génnee dafa metti. Borom xaalis bi dafa dee. Ngeen bëgg a jël xaalis bi pàccoo ngeen ko, ngeen ne da ngeen def seen association, xaw ma la da ngeen di dimbal ñu cancer. Ni ma metti rek mooy xaalis bi ñi ngeen ciy jëndal garab dineen gën a feebar, parce que xaalis bi ni mu génnee moo ñaaw. Nga yëg ci ay live di wax lan lañ la wax loo. Mag booy dugg doo dugg ci lu rafet di arrangé. Lu ñëw ngeen rax ci lu kenn xamul, ay xam leen ma gis leen ma, maa ngi yéeg ci live bi, maa ngi lii, maa ngi laa, di ut fooy far. Sénégalais yu nite yi nag laay wax, sénégalais yu nite yépp mama lañ àndal, ndax xam nañ ne injustice lañ ko teg, injustice la nekk di dund. Bàyyi leen ay lu ñëw ngeen ut ci buzz, lu ñëw ngeen dugg ci. Xaalis bi kuñ ci jëndal garab, barki rasulilaay, boo ko naanee doo wér, parce que xaalis bi xaalisu naqar kese la, naqar kese la, parce que du bor, daf ko mayoon, dimbalee ko ko woon. Nekkul condition bii mama nekk ci condition bi la war a rembourser. Waxante wuñu woon loolu, ay kàddu góor lañ doon waxante, ñun fekkee wuñu coow doo nga tax ñun ñëpp ñu jot ci ba ku nekk ñu jël xaalis bi. Tey jii mama, même pas une semaine, mama da réussir na dajale 5 million.
Muy juróom di six xamuñu, en tout cas takk na ay millions wam ba teg même pas une semaine. Loolu góor dëgg moo ko mën, nit kuy bañ dëgg moo ko mën. Xaalis bi génn rek, ñëpp yéeg, ñëpp jug, ñëpp yeewu nañ. Fi mu toll nii non sénégalais moo bëgg xaalis, ñëpp yeewu nañ. Ku nekk di seet noo ci amee as cof. Lan la leen di jëriñ? Comploté ngeen nit ki, xas ko ba mu ràpp, uñu suturaam, mu dem am jom ba bëgg dee ñëw jox leen. Bu ngeen doon ay góor, est-ce que di ngeen ko jël? Boroom xaalis bi sax gàcce mu ngi koy rey ba bëggul laal xaalis bi. Man Maam Jaara Faam xaw ma, man soof nga ma torop yow. Mag day def yëfu mag, bu fekkee lu ñaaw mu defar ko ba mu rafet, fekkee ay xale yu jote mu defar ko ba mu rafet, jubóole leen. Mais pas ngay ut tànn foo yéeg di am loo fay wax.
Billaay Kumba Ja yaa torox. Kumba Ja yow de góor bu lay takk ci Sénégal njaay gii, kooku seen waa kër yërëm naa ko. Ndax déjà sàcc nga, sa mag a ko wax. Fii parapaj nga, seytaane nga, taskatu kër nga. Yéen ñiy yégal nit ñi, arrêté leen. Ku leen xamul bu leen ko yégal. Ñi dañuy yëg fii di déconcentré nit ñi. Yaa njëkk a sàcc sa mag ci Sénégal. Mame Ndiaye Savon njëkk a génn ci internet bi ne la Kumba Ja sàcc nga ba pare génnal la, toroxal la ca xaj. Nga génn ne yoo yaay dangaa jël xaalisu maman vulgaire bii nga xamante ne da koo liggéey mu lew ko doom. Yow liggéey yow da ngay dunguru sa mag, da ngay dunguru sa mag. Yow Kumba Ja liggéey yow de. Maman vulgaire xaalis bii ngay compter naan 5 millions la ak matul 6 millions.
Ba pare ku mes amours ci loola nekk yéen a ngi ci jàmm baax. Damay bañ xaalis bi si Kumba Ja la jaaroon, 6 millions laa ko jox, kenn joxuma 6.
Yow sàcc nga 1 million yi sax mën nga koo sàcc, ndax Mame Ndiaye Savon moo ne sàcc nga, loolu moo taxoon mu génnee la ci këram. Yow wóoluma la. Lii dañu ko waroon jël teg ko ci maman vulgaire sama waa ji, dangaa waroon jël ñu responsable yónnee leen xaalis bii, ndax Kumba Ja sàcc la, Mame Ndiaye Savon moo ko wax. Munoon ngaa jël xaalis bi teg ko ci loxo imam, baa nga teg ko ci loxo ñu responsable, nga génn naan dangay leeral. Ku la laaj nga manqué, nga torox, nga toll ni nga toll, topp sa ginnaaw mag mu lay jëndal ay téléphone ak silip sax sama nga la koy jëndal, jéemoo dara. Yow yaa torox.
Million 5 millions lañ ma jox, 1 million moo nekk nii, 2 millions, 3 millions, 4 millions, nga def ni ñaari takk yi.
Rousseau di compter xaalisu maman vulgaire bi. Yow sa giiru dund dangaa mës a téye 5 millions yoo xam ne yaa ko moom sa bopp. Ah Kumba Ja yow. Kumba Ja yaa torox. Waa kii.
Awush, mama def na lu rëy de.
Lu rëy a rëy, man damaa meroon mais giif naa.
Est-ce que yéen du ngeen wax ci mama jëf ju rëy ji mu def tey? Mama tey di mu def rëy na de.
Door na leen 10-0.
Xaalis bi matul lépp, jëf ji rëy na. Fii ñi toog ci live bi ñëpp kenn mënu fi dajale 5 million ci même pas une semaine, te loo xam ne prévoir oo ko, nga génnee ko teg ko ci kaw table bi. Ñu ne desaat na beneen 5 millions. Waa man li ma jaaxal Awoush, ñoom ñaar dañ doon ndaw talante, kon xanaa affaire bi fayante lay doon. Ah dama wax dëgg, dañ doon ndaw talante. Mama yóbbu na fa parure ñaari yoon, takkal na ko nag, xaw ma def, jox na ko ay affaire, jox na ko xaalis. Kon xanaa affaire bi ay ndaw talante lay doon après ay fayonte.
Déglul bi, alhamdulilah defaat na beneen vidéo bi lay Kumba Ja yaa torox.
Yaakaar naa ne xaalis bi léegi-léegi moom ngeen gis ñu vidéo ko dugal ko ci TikTok bi. Ci man mii la ñëw ci Kumba Ja. Xaalis bi nag woote naa Maam Ndiaye Savon, mu ne xaalis bu xas ba génn du dugaat ci loxoom. Naa ko wëral bépp jàkka ma mayel ko fa.
Barki Seydina Mohamed, jàkk bu jël xaalisu maman vulgaire bii mu fay Maam Ndiaye Savon, ku jël xaalis bii Zal Mbay góor jigéen lay indi ci jàkk ji ne mooy noddukat bi. Ay jàkk yi bu leen jël xaalisu Maam Ndiaye Savon bi, yàgg ngeen tedd, Seydina Mohamed yàgg na leen teddal, Yàlla suñu borom yàgg na leen. Maam Ndiaye waxul dëgg sax, xaalis bi jox ko benn jàkk day xumbal nii rek, ndax ma nga ne war a dem jëli ji avocat yaayam jëli mu ngi ca kaso ba camp pénal, ñu ngi koy ñaanal mu génn nag, wax dëgg fa neex Yàlla, mais seen xol rek la leen Yàlla fay li ngeen di soxor nga ne yow da ngay.
Jàkk mu ne ma jox ko 2 millions xaalis incha allahu rabbi léegi.
Jox nañ rox nu mu tudd sax affaire bi nu mu tudd Ripaas 2 millions. Nga ne 5 millions la mama joxe. Boo leen jëlee jox ripaas rox 2 millions, 3 millions moo ciy des di. Jàkk bu ne 2 millions, loolu moom ban façon dul la.
Mu duggaatee ci kër gi léegi léegi mu ngi fiy génnaat. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jéggalu yéen ñëpp. Salaam salaam, ci loo leen nekk, yéen a ngi ci jàmm bu baax. Nuyu naa leen ku si nekk sa tur ak sa sant. Yaakaar naa ne xaalis bi léegi léegi moom ngeen gis ñu vidéo ko dugal ko ci TikTok bi. Ci man mii la ñëw ci Kumba Ja xaalis bi.
Yow déjà man kii mu ne lan, billaahi dulkat la, mayewul xaalis. Barki Seydina Mohamed, xaalis bi mayewu ko. Yéen xamoo leen de, ñii li ñuy joué, ñii ay joué kat la ñoo. Man ku ma jël ni may énervé, man ak suñu borom dongo ko xam. Gàcce moo leen di rey instant bi. Faaw ñu def ay vidéo di aara bajal, di soulager seen bopp daal ndax gàcce. Yéen mama daf leen dóor 10-0. Mama daf leen dóor gàcce boo xamante ne ci réewum Sénégal bii munoo too leen ko naatable. Mama daf leen dóor mbéjum kanam boo xamante ne di ngeen dund ba dee te doo leen ko rattrapé. Ndax Mame Ndiaye Savon, mama vulgaire, parure or yu mu la jox nga la delloo ko ko, nag yu mu la jox ci sa màggal gi, ndax dafa ëmboon mënul ñëw, nag yu mu la jox génnal nga delloo ko, nga baadoo la pauvre bi Nga torox baadoo la bi.
Nañ ko xayma dindi ko ci restant xaalis bi. Fay Fay rek la.
Fay fay la de, mama fay na la.
Nanu ko xayma dindi ko ci restant xaalis bi. Li mu ko jox yëpp nanu xayma ñaata la ñu dindi ko ci.
Déedéet.
Fay fay rek la.
Mais vraiment.
Ah.
Vraiment.
Fay fay rek la.
Bu leen déggu riirum fay rek yaakaar ne que mama dongo ameel de. Mame Ndiaye Savon tamit ameel na mama vulgaire, mais mama vulgaire xol bee rafet. Ba muy ànd ak mama Mame Ndiaye Savon soxor, xol bu rafet la àndee woon ak moom, moo tax neew ko fay ma fay ma li ma la jox, mais jox na ko ay nag.
Mama du wax lu ñaaw. Biñ ko xamee ci TikTok ba tey mosuñu ko gis muy live di wax ay bal. Moom yeeg yooyu nekku ci sax. Mama moo dul wax lu ñaaw, mosuñu ko gis mu saaga mbaa mu xaste wala moom mu xas ko. Te mama tam nañ ko fi dëmm, wax nañ ko fi sa ñaawaay. Ker barki démb lañ toog ne ko mama ñaaw nga nag. Lii defu sax 2 semaines ci ngénteem li ba mu fa jógee, loolu la doon wax. Mama jàpp kanamam bi di ko fas, mama ñaaw nga nag, mel ni moom moo ko dàq. Danga koo gën a xees rek waaye dàqoo ko. Nañ waxante dëgg. Mama du wax lu musoo ko làngal ba mu làngal la, musoo ko xas ba mu génn tontu la, du la sax defal vidéo, du la sax gaaruwaale. Mama daa focus ci boppam rek. Xam naa nga jël ko def ko benn nooy neex, boo frustré rek xëcc mama teg téegal ba sa xol bi set, sànni ca àll ba. Moom mu wër wëy di jooy, yow nga wëy di doxal. Bu teyee nga ànd ak moom, bu subaa nga jallax ko ca mbalit ma. Gannaaw suba boo demee ba nga frustré, newaat ko yóot ñëw teg saaga, xas, wax lu la neex, sànniwaat ca àll ba. Bu ngeen demee demee dem ba sonn, seytaane yi woo leen leen dañ leen di jubóole, ñu jubóole leen tey ngeen ànd. Bu subaa nga def ca lu la neex. Xam nga ne la ngeen sekk yéen ñaar ci biir néeg, suñu yoon nekku ci ba nga ñu koy wax. Kon dafa neexoon moo tax nga jox ko, léegi neexatul, danga may delloo. Mama nag xëy na daa bëggoon setal dara moo tax mu delloo la, waaye am na ñoo xam ne buñ doon ñoom tous doo ko laal. Ñaari salaamaaleykum duñ la ko delloo. Xaalis bi dañ koy wan rees na parce que mayuñu la ko. Xëy na nag dafa nekk gor, nga tiima nga tiiñoon ko ci digg ay gor, uñu suturaam ci digg ay gor. Xam nga ne ngay ngénte, ñu ñëw yëkkati 2 million jox la ko ba pare nag des nag di wëy di wax naan man maa ngénte doomam. Tey jii bu fekkoon tur bi kon tuddee nañ ko li mu gën a ñaaw, turu xale bi buñ ko mu gën a ñaaw. Mu jël xaalis boobu noonu yépp tey mu dajale ko, calculer ko, nga toog fii naan fii temps la jox ma temps, mayuma ko ko woon, dama ko ko joxoon pour mu départ. Nga toroxal ko ba mu ne tot, ànd ak say nit ngeen toroxal ko. Pare nag taxaw ne miix nag di def di victimiser wu. Man de vidéo boo génnee boo doon jooy deret sax daw sama yaram, parce que li ma gis mooy da nga mën toroxal nit, da nga mën jànni nit, da nga mën tuutal nit. Te à chaque fois koo jekku danga ko koy def. Te maman nag moo gën a sonn ci sa victime bu weesoo ki dee. Bu weesoo ki dee, maman moo ci gën a sonn, moom moo dund lu kenn dundul ak yow.
Amul loo ko waxul. Te man li ma gën a metti ci ay attaque am, moom buy attaque du sax attaque nii nit ki, moom physique gu nit lay attaqué. Physique bi maanaam sa physique lay dugg, lu gën a bon loo xam ne bu doon Europe la ngan di problème daf koy am. Harcèlement ci physique gu nit lay harceler nit. Da nga ñaaw, da nga fange, toog na fii sax ne ko da nga fange. Amul lu mu ko waxul comme dëmm. Xas na ko façon xas bu ñaaw bu nekk, wax bu ñaaw bu nekk teg na ko ko. Te tey ji kenn du génnee vidéo mama ne ko Ronaldinho, kenn du génnee vidéo mama ne ko lii da nga gàtt, da nga tuuti wala dara, amul. Kon defe naa moom mooy wéet rus, moom mooy wéet tey am gàcce, parce que lu mu metti metti kii dajale na alal ji la mu am ak la mu nu mu mën a doon, takk na jox ko, ndax 5 million du ay caaxaan, takk na jox ko de. Kon mama am na mérite te jàmbaar la, nañ ko gën a may doole mu dem takkaat la ca des, delloo ko ko, bu ko defee mu mën a siggi ci dëkk bi, liggéey comme ñépp, lu muy am mu am ko ci jàmm. Nañ ko may doole bu baax, buñ ko seetaan, c'est pas le moment ñu koy abandonné, nañ ko jàppale bu baax, may ko doole mu siggi, parce que dafa metti trop ñu lay sànni ay commentaire naan la fayal xaalisu jàmbur, defal te yow leboo, ñaanoo leboo, da ngeen koo sekkoon mu jox la ko, may leen ko doole lu ngeen mën mu jugaat. Sénégalais ku ñu may doole day jóg, jàppale leen ko ngeen yëkkati ko, jigéen la, yaayu Seex la, jirim la, te jirim dafa metti. Barki démb fii gisul yaay, lu gën a metti nga am lu la metti gisoo yaay boo ko wax, looloo gën a metti ci àddina. Mu jooy bay bëgg a dee. Léegi bu fa yemoon nag, crise boobu mu fa crise woon, bu dee woon nag ñu naan dafa faux, day jouer. Dafa am ñoo xam ne dañu nekk ay nit yoo xam ne dañu hypersensible, lu gën a ndaw dañuy jooy. Bu ko defee nga defee ne dañuy victimiser wu wala ñoom ñoo bindoo seytaane, fekk du loolu, ay hypersensible lañu, lu gën a ndaw daf leen di jooyloo. Xuloo sax buñ koy def ak nit, boo leen fa fekkee nga ne ku tooñ rek ëllëg ñu nettali jooy nañ, parce que dafa am nit yu mel noonu, mais du caage ne ñoom ñoo seytaane, dafa am ñu sensible, lu leen laal dafa yomb. Kon kooku tey neex naa dimbali, ngeen jàppale ko bu baax a baax a baax ci commentaire yi, ci live yi, tapoteel ko, partagel, ku mën a jënd nga dem jënd bagage am. Loolu mooy jàppale ba ñu may ko doole mu jug, mu mën a am yeneen ambition, am leneen loo xam ne mun na ko teg ci réew mi, mën ci am dara. Awus jëla.
Gars yi, man sànq ba ñu joxee Rox ripaas, xawoon naa cee am lu ma metti, comprendre ngeen, parce que xaalis bi maman Vulgaire liggéey waruñu tee jël di ci jox ay ripaas pour neexalee ko Rox pour mu noppi. Mais dama jot ay message daal, sama xol bi sedd, ñu yónnee ma ay yëf, sama xol bi gën a sedd. Dama kontaan fi ma toog nii ba xaw ma gauche laa war a. Te anniversaire u Mame Ndiaye Savon, maman Vulgaire joxe na 2 millions. Maman yaa bëri jom kay, maman yaa bëri personnalité, maman yal na la Yàlla defaral jàmm.
Awoush, raison de plus nag, su ma doon moom damay génn ma leeral joxe yi nan la demee, moom li mu ko jox, moom li mu nangu, bu ko defee mu leer une bonne fois pour toutes, parce que bu ñu demee bay fayantoo dafa war a leer, sénégalais yi xam, parce que histoire bi ñun ñëpp ko fekkee.
Que le duulkat la te daam yoro ay apprenti yu muy fay 2 millions par weer bu dee, comprendre nga? Maman, ni nga defee vidéo teg xaalis bi ne leeral noonu nga waraat, yow sax gor nga, loolu doo ko def, doo def vidéo naan kii jox naa ko li wala jox naa ko lii, li nga ko jox na ko rees ak jàmm, ndax moom baadoola la, loolu jaru ko sax. Je retire mes propos, loolu jaru ko, jaru ko de. Waaye xam leen ne daal yéen TikTok bi ñëwal.
Pour man jar na ko de, jar na ko bu baax a baax a baax, parce que foofu lañ toll moo tax. Su fekkoon fayu ko kon jaru ko, mais comme fay am na, dafay jaadu ñu leeral.
Xam nga luy problème bi? Baadoo la ak ku dul baadoo la, ci problème genre situation yi lañ leen di xàmmeewee. Ku sa ndey baax ak ku sa ndey baaxul mérité kaso, ci situation yi lañ koy xamee. Ku sa ndey doon caga ak ku sa kee ndeyam toogoon ci farata Yàlla ba doomam jural ko ay Seex, ci situation yi lañ koy xàmmeewee. Mama gor la, garmi la, bete bete la, comprendre nga?
Li mu jox Mame Ndiaye Savon yépp, bu toogoon di ko lim ci internet bii du fi jóge. Mama gor la de. Du ñëpp la Yàlla du ñëpp lay jox seex. Ñoo xamante ne juddu nañ ba nekk maire amuñu doom. Am na ñoo xamante ne juddu nañ nekk ay milliardaire, fay hôpital bu dul hôpital pour am ay seex, mënuñu ko am. Yàlla du ñëpp lay jox ay seex, alhamdulilah. Maman Vulgaire Yàllaa ko def ci biir xolam, jox ko ay seex. Mama yaayam du woon caga. Mama yaayam nekkul woon Mauritanie, newul woon Mbuur, newul woon ci réew mi di taxawaalu. Mama yaayam amul doom Sénégal, amul doom Guinée, am doom Mauritanie, am doom feneen ak feneen. Mama yaayam ku baax la woon. Mama yaayam musul dugg kaso, barki Seydina Mohamed bi ma yaakaar. Mama nit gënu ko woon yaay ci àdduna. Mama yaayam musul am doom te newul ci buumu sëy. Fii liñ fi xam dafa bëri. Maman Vulgaire jàmm rek lay am. Fii affaire yi dafa ñaaw ba pare. Gis nga bu ñu bëggoon mu gën a ñaaw day gën a ñaaw, mais jaru ko parce que dañ ciy seet maman Vulgaire ndax moom dafa bëgg affaire yi rafet, donc dañ koy rafetal rek te Yàlla tax. Maman képp ku koy xaar ci torox, yow yaay torox, ndax mama yaayam nekkul woon caga. Mama yaayam amul doom Sénégal, amul ñaari Guinée, ñetti Mauritanie, ñeenti Mbuur, déedéet. Mama yaayam benn place la toogoon. Mama yaayam ay tailleur waruñu di ko ëmbal. Yéen a ngi dégg bu baax. Maman Vulgaire yaayam dañ koo jur ci farata Yàlla ak sunna Muhammad. Ku ñu jurul nag ci loolu sa problème la, waaye mama yaayam da koo jur ci farata Yàlla ak sunna Muhammad. Mama soxorewul kenn. Ba Jojo Gloskin amee maison bi bërki demoo Njaay, tubaarikàlla macha allah. Mais maa kontaan ci Jojo, maa kontaan ci Jojo Gloskin, ndax maison rose am bi soppalee ko nekk maison dara campénal. Bu ko neexoon meuble yi nekk ci biir mu dem Alaaji Deko, wala mu dem Awskiti Deko, wala mu dem alhamdulilah Deko, mais defu ko. Dafa dem ba ci ki nga xamante ne moo di maman Vulgaire, jëndee foofu ay meuble. Jojo yaay gor, Jojo yaay garmi, Jojo yaay faris. Nii rek nga mën a mel. Doo baadoo la, juddu woo ci pauvre, màggee woo ci pauvre, yaroo woo ci pauvreté, xam nañ la. Gloskin juddoo woo ci pauvreté, yaroo woo ci pauvreté, màggee woo ci pauvreté. Sa yaay nekkul woon baadoo la, sa baay newul woon baadoo la. Cité Fadia bii, non du Fadia, damay fàtte tur bi. Am na benn école bu sa papa am na benn école bu nekk, damay fàtte tur bi, mais sa papa am na foofu kër. Yow Jojo Gloskin, kër gi boo taxawee da ngay xool étage bi nii ci kaw. Jojo nii rek nga mën a mel, barki Seydina Muhammad. Jël ay millions te kenn yëgul. Est-ce que da ngeen gis Jojo Gloskin toog ci internet bi ne jënd naa ay fauteuil ci maman Vulgaire? Est-ce que da ngeen koo dégg? Est-ce que da ngeen dégg Jojo Gloskin taxaw ci internet bi ne jënd naa ay fauteuil ci maman Vulgaire? Déggoo leen ko. Te barki Seydina Muhammad, Jojo yëkkati na ay millions jënd fauteuil ci maman Vulgaire. Jojo am na benn école bu nekk fii jege parcelle, papam am na fa kër immeuble. Kon xam nga ne kooku namul dara.
Jojo xeebul conseil, day déglu conseil. Jojo xeebul nit.
Mais du baadoo la moo tax.
Jojo Xeebul nit, day déglu conseil.
alhamdulilah.
Loo ko wax dala naan d'accord, ok, bàyyi na ci xel, dem na yoonam. Te boo seetloo lu ci bëri, barki démb ñun sénégalais bi ñu génnee naan ko live bi nga yéeg aw, Jojo rëyul toog ne carrément maa ngi jéggalu. Live la toog ne carrément bu dee dama def dara loo xamante ne metti na leen, maa ngi ciy jéggalu, jéggalu sénégalais yépp.
Non, Kumba Ja moo torox. Kumba Ja moom commentaire yi laa koy bàyyal rek. Ñu ngi koy yàq lu mel ne xeme, ñu ngi koy wax lu dara lu dara jarul ci àdduna. Gis nga yéen ñii di seetaan, doomu baadoo la ak doomu koo xamante ne dañ la jur ci farata Yàlla ak sunna Muhammad, ñu yar la fi ñu la war a yaree, comportement yi du bokk. Man mii duma toroxal nit. Jomb naa toog ci TikTok bii jël sama xarit boo xamante ne man ak moom xam nañ ñu démb, Ma toog ci internet bi di ko yàq. Loolu xaru dugg safaraa ma ko gënal. Man musuma toroxal doomu aadama. Barki Seydina Muhammad, musuma toroxal doomu aadama. Sama xarit musuma ko toroxal. Moo tax Yàlla di ma suturaal fu ma toll. Ak maa mën a def ay bêtises. Am na samay bêtises yoo xamante ne bu génnoon ci internet bii ngeen taf seen gémmiñ. Mais Yàlla daf may suturaal. Xam nga lu tax? Damay suturaal sama moroom, damay suturaal koo xamante ne man ak moom dañoo sekk jàmm. Du ma wéet ak sama xarit di ko enregistré, wala may wax ak sama xarit di ko enregistré pour suba. Te Mame Ndiaye loolu la doon def. Est-ce que xam nga ne am na yoo xamante ne Mame Ndiaye jël na ko yónnee ko Rox ci Maman Vulgaire? Xam nga Mame Ndiaye dafa doon dem ci biir kër Maman Vulgaire, ci intimité am, toog ci digg lalam di photo. Li tax mama dajale xaalis bi jox ko TikTok bi mënoo leen xam.
Moo tax keroog ma ne la maman bu ko neexoon topp ko ci yoon, bu ko toppoon ci yoon day am problème, day tëdd.
Mama moo baax.
Bu ko toppoon ci yoon day am problème.
Mama moo baax.
Non, lii moom gis naa lu ñaaw lu ne, mais lii moom dara gënu koo ñaaw. Lii non, lii moom dara gënu koo ñaaw.
Mama mooy Faris. Mama bu ko neexoon tey jii porter plainte Mame Ndiaye Savon, te barki Seydina Mouhamed lu gën a tuuti ci lu muy tëdd un an la, ndax dañoo jël ay affaire personnelle am di ko partager. Déggoo leen ma de. Li tax Rox génnoon di attaquer mama, parce que Mame Ndiaye moo ko may fit, am yum ko yónnee ci Maman Vulgaire, ay affaire personnelle. Moo tax Yàlla tey fay ko, toroxal ko nii ci lu tuuti, jël ndeyam bi ko sukk jur dugal ko camp pénal. Loolu lan moo ko gën a metti ci toroxal?
Problème ak yaayu Maam Ndiaye, doo bàyyi yaayam.
Non, damay wax rek lu ko Yàlla fay ci laps de temps loo xamante ne yàggul.
Yaay
Nga bëgg toroxal nit, far toroxal bi këpp sa kaw, Yàlla toroxal la bëccëgu ndara kàmb ñëpp di gis. Mama yaa baax, mama Yàlla na la Yàlla fay. Mama toppal ci ginnaaw joojo joojo patt ak organiser ak liggéey bu mu nekkee Sénégal, toppal ci ginnaawam, di nga am lu ëpp li joojo am. Parce que fii ñii dañoo juddoo alal, ñii juddoo wuñu alal, mais lépp jom la. Di nga gis ay nit yoo xamante ne dañoo juddoo ci alal mais tekkiwuñu dara tey. Di nga gis ay baadoola yoo xamante ne amuñu dara démb, tey ñoo toog fii ci réew mi di weer seeni ay moroomu jullit, te xamuñu ne suba suba seen place yépp mën naa tàq, suba suba ndogal mën na leen dal, suba suba Yàlla mën naa retiré waat, Yàlla mën naa retiré waat seen santé, ndax santé mooy lépp. Mais am na ñoo xamante ne dañoo yaakaar ne alal buñ ko amee asamaan si bu doon wàcc sax mën nañ koo téye. Ku xamul alal na ko laaj Jàllo picc bi nga xamante ne picc la doon jaay ba Yàlla suturaal ko, teral ko ci picc dong. Ñaata milliardaire ñoo nekk Sénégal? Mame Ndiaye Savon, yow dangaa yore loo lekk, lekkoo naanoo say nalaw doyul, gistal dong nga nekk ci réseaux sociaux yi. Dallu joojo sax la gën.
Awush Awush kii nee na àdduna daa gudd tànk. Xadush xadush, xamoo sax li nga wax. Ëllëg du añ du reer, waaye lu mat a sédd la. Yàlla ak a doy waar te ak a yéeme.
Yàlla day àtte de. Alhamdulilah, Yàlla day àtte de.
Yàlla ak a yéeme, ak a doy waar, te fu ko neex lay génn nag. C'est que Awoush, wax bi mooy man duma mësal nangu di dugal nit sama digganteeg sama nit. Awoush, ay nit yuy ànd dañuy tëju ci néeg, rayante, xuloo, xeex, bu ñu paree génn kenn du ko xam. Awoush, man su ma nee yow sama nit nga, ñu jote man ak yow, nga def ma lu ma metti, dama lay woo.
Waaw.
Ñu waxtaanee ko, ñu xuloo, xeex, rayante, kenn duñu xamal dara, bu ñu paree ñu àndaat. Mais internet mbedd la, internet moo dul place pour wax vie privée nit. Nit ki di nga dund ak moom huis clos, Loolu dafa war a rester huis clos. Gis nga, gor dëgg nga mën a xulool mu nëbbal la li ngeen waxante ba ngeen di nekk ci jàmm. Nit dangay jéem a xeex ak sa bopp à chaque fois ba booy xuloog nit doo ko waxal ay di nga ko xamal. Xam nga, nit mun nga wax wax joo xam ne ci xuloo sax dañ ne mun nañ ne danga ko sosal parce que danga ko mere. Mais lii, c'est au-delà de ça. Lii da nga dugg ci vie privée nit, lépp li nga xam ne daf ko doon partager ak yow ci moment de faiblesse, parce que moom wax na ko, nee na dafa am lu ko metti, mu am lu mu dund, mu tourné gis nitam, mu ñëw mu wax ko problème am, parce que dafa am confiance ci moom moo tax. Donc yow, loolu noonu mu wax ak yow, mënoon nga ko sàmmal tey ba ak lu mu la mënti def nga deewaale ak loolu mu wax ak yow, mais doo ko weeree mukk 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 ci internet bi. Awul tëjal s'il te plaît, ma yeggali. Gis nga, nit yàgg naa ngénteel nit, ay nit yuy ànd, nit yàgg naa ngénteel nawleem, nit yàgg naa takkali jabar nawleem def ci alalam, nit yàgg naa defal nit teraanga. Loolu fii lañ ko fekk ci àddina. Yàlla bu fekkee dafa boole ay nit, mu ne sa wërsëg dafa nekk ci diw, allah kuliyal danga ko koy jox par force, parce que Yàlla moo boole seen yoon. Loolu àdduna la. Nit mooy jëriñ nit, nit mooy jëriñ nit. Mais tey boo demee ba Yàlla may la chance, may la opportunité, yow nga am as tuut, sa nit jege la, amul lu mu lekk, mu war a xew tey jii, am doom, amul, yow mu leer la biir la ni yow kii boo ñëwul du baax, mais nga ñëw nga fekk ko ci ay situation, nga génnee ko ci loolu. Waxuma la sax geste bi nga def, mais est-ce que yow yaa ngi natt suñu borom teraanga bi mu lay dencal après ak aussi tuyaaba bi mu la ci bindal? Parce que yow déjà ki nga fekk mu jaaxle rek, nga dimbali ko, génnee ko ci njàqare boobu, loolu li la ci Yàlla mën a defal mënoo xam nu mu toll. Kon loolu boo dee nit yow te xam àddina dëgg, di nga xam ne kii moom sax bu ma ko fayul, Yàlla dina ma fay sama jëf, parce que Yàlla du neenal jëf ju rafet. Mais ngeen sekk li ngeen sekk ba pare, nga dellu ñëw weer ko, loolu kuy gor daf lay metti. Moo tax ñu bari dugg ci, parce que weer bi moo warul woon. Li ngeen doon waxante yéen ñaar, yéen a ko sekk en huis clos, ñun suñu yoon nekku ci. Même bu leen doon rayante sax, war nga ko dencal li nga xam ne yow xamal nga ko ko, te boo ko ko waxee muy doon gàcceem. Gis nga, sagu nit, sak kenn du ko fawee. Sak nit amul lu dul sakam, nit amul lu dul sagam. Boo ko jëlee tey nga def ci li la neex, yow nit ki dootul dara di, nit ki dootul dara. Man ëmb naa sama doom wasin, mais da ngeen di xool wax ji ñaaw gi mi ñaaw, nga dem ba naan bi xaalis bi ñëwee dañ cee jël lu ñu jëndalee jëkkër ji bazin. Mais en fait moom elle est allée beaucoup trop loin. Xam nga, wax yenn saay sax di nga ko xam, nga war ko wax ba mu jeex, mais nga wax tuuti am loo bàyyi. Loolu la olof di wax naan à chaque fois yow amal looy desal, bul wax lépp. Waykat bi sax wax na ko, à chaque fois nit ki dangay am li ngay desal, nit dangay am li ngay rus. Àdduna boo demee nag ba rusoo dara, jommoo dara, yow doo nit. Nit dafay am li ngay bàyyi. Du maa ko sañ maa koy wax, loolu du nit de. Dama ko sañ dama koy wax, loolu du nit de. Di nga toll foo xamante ni nga bëgg ku la nëbbal, barke rasulillahi kenn du la nëbbal, nga wéet nga jooy, nga ne pourtant lii de ba ma koy jëflanteeg moom, maak moom ñoo ko sekkoon. Après xalaatal ci ginnaaw, yow mës nga uñi sutura nit. Te nag Yàlla wax na ko de, ku dul suturaal nit duma la suturaal. Te nit di nga toll di nga def ay erreur, ay nit rek lañu. Di nga bëgg sa ay ayib ku la ko nëbbal, nga xëy au grand jour suñu borom ne ko fang ci mbedd bi nag, nga naan luy lii. Nañuy ñaan sutura, kenn nekkul à l'abri, kenn nekkul à l'abri. Bu kenn defee ne yor nga mi denc nga million wala denc nga ay million, boo mënee faj sa soxla, gis ngeen, à tout moment tout peut basculer. Nit mun nga am lu dul jeex, sa lépp di dox normal, nga jékki benn jour la nga amoon lépp nga ñàkk ko, nga naan lan mooy lii, doo doo gëm sax yow looy gis. Mbiru Yàlla sunu borom moo lay jox ci xef ak xippi, mais moo koy nangu ci ay fraction de seconde. Nga jékki say mbir di yàqu, la nga doon jaay dootul jar, nga soof nit ñi. Suñu borom mooy jékki rek def ci xolu nit ñi, nga soof leen. Ñi doon ñi la wuy si woon sax dañ lay wan ginnaaw. Nañu def attention ci digganteeg nit ñi. Des fois nga toroxal nit, nga jaaree fa abadan nga yàqu, kooku dalay yàq. Bu ko defee ñu naan waaw dañ koo liggéey moom léegi nu mu mel, fekk déedéet.
Dafa mës a toroxal ku mu warul toroxal. Moo tax à chaque fois dañuy wax naan da leen def attention seen digganteeg nit ñi, parce que yenn saa yi nga tudd koo warul tudd, nga toroxal koo warul toroxal. Te nag na maytu ndaw si, te bu ko mënee baalu na bañ a rëy te dem baalu ko àq, parce que c'est la énième fois mu koy toroxal. Li muy toroxal xale bi bëri na torop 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 torop. Buñ fi doon génnee ay vidéo duñu fi jeex. Lu mu ko wax tey, bu subaa mu wax ko leneen, te lu mu ko wax boo ko dégloo sa xol bi jeex. Ku ko déglu sa xol bi nag na bañ a rëy, mu baalu ko àq te mu seddal xolam bu bëggee amati bànneex ci àddinaam. Duma Yàlla, duma yonent de, waaye histoire bi boo gisee nii muy doxee, gis Yàlla yu ndaw yi mu ci commencé di sërëxal nii, yu ndaw yi, kuy nit di nga tiit, te kenn warul tiit ku dul moom ndeyu mbilli gi. Na bàyyi ñii nekk autour di ko jay. Ñi lay jay à chaque fois ñoo lay gàllankoor ëllëg, parce que duñ la wax dëgg, li la neex rek la ñuy xool. Na bañ a rëy, mu baalu ji kii àq fu kenn nekkul, ñu sekk ko ñoom ñaar, mu def seddal xolam, parce que tàngal na xolam de, tàngal na xolam dëggantaan. Awus, ñëwal.
Non, instant bi kay wax dëgg fa neex Yàlla, li nekk ci ñi nekk ci suuf nii, ñi bëggoon yéeg ak ñi nekk ci suuf mënuñoo yéeg ak li ñu bëggoon wax ñëpp waxal nga leen ko. Wax dëgg fa neex Yàlla, fii amatul lenn loo xamante ne dañ koy yokk. Waaye xam leen ne bu wax ji neex ba ngeen fàtte xaalis bi nga xamante ne Maman Vulgaire jël na ko jox ko Mame Ndiaye Savon. Fii comme li góor jigéen ñi di ko waxee rek, nañ arrièreaat kaset yi ni ko góor jigéen ñi di waxee, nañ koy arrièreaat. Te gis nga seen gàcce gii nag day gën di law di dem, day gën di law di dem, ndax ñun nag jamono ji fi ñu toll nii joojo la ñuy topp.
Àdduna Awus, gis nga lu gën a metti ci àdduna, yow ñi farak yow sax, ñi farak yow xam nañ ne nekkoo ci dëgg, mais ñoom dañuy farak yow malgré que xam nañ ne yow nekkoo ci dëgg et que li nga def du yoon. Moo tax dañuy farak yow. Yow mi def sax, soo wéetee di nga tiit, di nga xam ne def nga lu ëpp. Moo tax à chaque fois nit bu ñëwee ak meram, yow mi mu fekk si yow yaa si jàpp nga dalal ko. Nit nit kese la. Nit dafay fees, nit dafay sës, nit dafay toll foo xamante ne day soxla ñu jox ko kuut may ko mu jóg. Nit du à chaque fois bu ñëwee fees dell nga ubbil ko mu yaatal, surtout ci mbooloo. Kooku boo ko defee rey nga ko, parce que ki ñëw ci yow ak jaaxle, ñëw ci yow ak bopp bu fees, kooku du am retenue, kooku danaan naa ne siiw versé lépp, déchargé wu, dindi lépp luy naqar lu nekk sama xol bi. Yow mi nga xam ne nag yow am nga sa faculté, lépp a ngi dox normal, sa bopp lépp normal, yow yaa koy dimbali. Mais Awoush, man bi ma gisee bi mu njëkkee tal live ba xale bu góor bi këf téléphone am ne ko doo ko fi live, dama yuuxu, parce que dafa def yëfu responsable aussi, dimbali na ko, parce que xam na ni kii bu taalee live te instant bi nii mer na, dina wax erreur, te buñ ko bàyyi woon mun na ko nangu téléphone bi, ñoom ñaar ñu rayante ko seen biir, bu paree ànd ak moom téye ko ci loxoom, ñu génn dem doxantu ba xolam giif. Bu ñëwee du wax tooxi doona. Mais yow nga ubbil ko, yaatal ko, mu génnee lépp lu nekk ci xolam ba wax lu ëpp, ba wax lu ëpp. Léegi nag yow nga xam ne rus nga, moom tamit wax na lu ëpp. Yow mi ko doon déglu xam nga ne wax na lu ëpp, xamoo nag looy waxati nag, nga ni miix nag, nga ni miix. Te wax ji boo ko dégloo di nga xam ne mënoon nañ ko freiner bu yàgg.
Bu yàgg bi lay.
Awoush, maam nit sikk na de, mais nit kese la, nit kese la, li ko jege moo koy dimbali. Parce que yow bu fekkee xamoo lii, bu la dabee judduwoo ci, danga dem ba nga dëgër mu door la dab, buñ la dimbaliwul dangay sànku. Nit kese la, du ñëpp ñoo mën a maîtriser siiw, du ñëpp ñoo mën a maîtriser alal ju lay fekk ci ay millions. Nit dangay am entourage bu baax. Boo waxee ñu ne danga ko bañ, danga ko lii, danga nit kenn du ko bañ, jikko ji ngay bañ. Jikko ji mu am moo soof nit ñi, toroxal nit ñi, xas nit ñi, déstabiliser nit ñi, wàccee nit ñi, yéegal sa bopp pour lan? Te ñu nekk fi kenn gënu fi kenn. Chaque jour que Dieu fait, bés bu Yàlla sàkk bakkan day rot, ñu dem yanu dem suuli. Ku ko dàq dee na, ku ko ëpp alal dee na, ku ko gën a rafet dee na, ku ko gën a laabir gën ko mën a maye dee na. Dañuy jël dem suuli.
Léegi yow mi nga xam ne jox na la bopp, yow yaa ko mën a dimbali bu dee tane nga ko ci xel, parce que moom ñaanul, leblewul, lebul, deful dara. Moom da ngeen koy dimbali rek ci xel, ngeen bàyyi ko mu liggéey. Tey jii lii mu def nii ba jooju dem tabax kër, moom tabaxu ko muy, mais moom moo ko def boppam. Moo fi nekk di woote ay màggal sëñ Fàllu, jënd say nag, jënd say gëlëm, xaw ma lan, jënd say affaire, ñëw teg woote, ñu ñëw lekkal la ko. Suñu paree kuy perte, yow yaay perte. Nit da ngay am réserve, nit da ngay denc. Boo bu la xaalis wuyusee, da ngay xam ne chaque jour ne peut pas être rose. Des fois nga toll ci ay moments yu difficile, nga dellu nga nekk soutien de famille. Da ngay yemale say bëgg-bëgg, yemale say dépense. Tant que yow yaa ngi jël nit ñi naan da nga ut lu leen neex, gat doo ko am. Loo war a am nga def ko ci sa bopp. Xoolal da nga koy jël neexalee leen ko, après nga waye di sa moroom yi di la raw. Artistes yi nag ku siiw la ñuy ut. Seetlul awus li ma la wax, artistes yi dem Finlande yépp moom lañ jël. Artistes yi dem Finlande yépp moom lañ jël. Ndax lan? Moom moo siiw, mooy taay, moo taal live, am aura, nit ñi ñëw, visibilité mi ngi fi, ay millions wam la yor di ko fëgg artistes yi. Mama la yeb de, waaye la mu joxe feneen ak feneen, xëy na bu ko dajale woon fondement na. Nit da ngay am li nga bëgg, xale day am li mu bëgg.
Alhamdulilah, déglul bi.
When VAR works well.
Vulgaire de lii la def, Paris la ma jox. Teraanga àdduna bët. May jooy Paris bi ma mama Vulgaire jox, mu tegaat ci ñaari jaaro loxo. Ñaari jaaro or la ci tegaat ni, ñaari jaaro or. Mama sama waa ji nag yaa mën. Gétta ma móori baaba ma móori ma móoru minam naam. Ndeela combaan ma dakkoon damel. Reen ji teeñ xaw ma nuñ koy waxee. Sama waa ji munoon nga ma teg bët waaye tegoo ma bët. Munoon nga ne or yi bari na ci moom waaye tegoo ma bët. Te jom rek nga demee ak fulla ak personnalité. Barki yonent bi, ñaari bàgg or. Parilu or. Paril bi nga xam ne dama ko doon rêvé. Dama ko doon rêvé chaque minute ndax kañ laa koy takk. Mama Vulgaire moo wàcc.
Waaw awul fi ngi nii nag li muy wax ak dafa meroon rek. Dafa meroon rek. Kii man gis naa man vidéo bi mama nekkee clinique, mais maam laa fa gis. Bi mama di def shooting, maam laa fa gis. Mais à chaque fois, est-ce que gis ngeen maam à chaque fois mi ngi ci côté am? Waa tey bu dee dafa mer, dafa mer, mais mer moo mën borom. Nit ki day mer, day wax n'importe quoi parce que dafa mer. Léegi yow mi nga xam ne meroo doo ko dimbali.
Na fay. Day fay. Parure bi na demaat kër mama Vulgaire, day fay. Parure bi ay millions lay jar, mam sàcc la. Na fay vite, na fay parure jàmbur. Jeexagul de, xaaral rek.
When VAR works well.
Vulgaire de lii la def, Paris la ma jox. Teraanga àdduna bët. May jooy Paris bi ma mama Vulgaire jox, mu tegaat ci ñaari jaaro loxo. Ñaari jaaro or la ci tegaat ni, ñaari jaaro or. Mama sama waa ji nag yaa mën. Gétta ma móori baaba ma móori ma móoru minam naan. Ndeela combaan ma dakkoon damel. Reen ji teeñ xaw ma nuñ koy waxee. Sama waa ji munoon nga ma teg bët waaye tegoo ma bët. Munoon nga ne or yi bari na ci moom waaye tegoo ma bët. Te jom rek nga demee ak fulla ak personnalité. Barki yonent bi, ñaari bàgg or. Parilu or. Paril bi nga xam ne dama ko doon rêvé. Dama ko doon rêvé chaque minute ndax kañ laa koy takk. Mama Vulgaire moo wàcce nag bi. Mama Vulgaire moo wàcce nag bi, Demba ko indi. Mama Vulgaire moo wàcce nag bi, nag baa ngi bajantu. Ay waay Serigne Fallou bari doole waay. Ma ne ko Fallou bu sa jëx réew ma càmmiñal ma rem bàyyi Serigne Abdou Karim yaa bari doole waay. Bu déwénee yéen ñëpp Serigne Fall da leen di teral, amul xaaral ma dem te ñëw waay, amul loolu waay. Nag bi bañ na nii mu toogee. Mama Vulgaire moo yeew nag bi. Vulgaire moo yeew nag bi, mama Vulgaire moo yeew ponkalum nag bi mama.
Kii du rus, kii amul gàcce àdduna. Maam Njaay, yow amoo gàcce àdduna ak alaxira. Barki Seydina Muhammad. Parure bi nga doon rêvé sa àdduna, mama Vulgaire moo la ko jox, delloo ko ko. Yaa ko waxal sa bopp. Parure bi nga doon rêvé ba nga juddoo ba tey, mama moo la ko takkal ci sa baatu baadoola bi. Jëlal parure bi nga delloo ko nag borom. Mama, defal bilan lépp nga dugg ko sa page, ma capture ko, defal vidéo ma Maam Ndiaye Savon dina la delloo sa xaalis, ndax mayuñu ko ko. Boo ko lekkee Yàlla bu mu rees. Yow Maam Ndiaye, li ngay soxoro ko bon i ñaan billaay yaa soxor. Dellool xaalisu jàmbur. Kii jël ñaari bàgg Jox la. Jël parure buy wax ne nit jox la. Parure bi nga yàgg rêvé ci sa àdduna. Moom la maman vulgaire. Xaritoo bu sincère ak yow, xam ne dangaa bëgg parure bi. Foo toog parure bi ngay waxtaanee. Mama dajale lu mu mën ak lu mu mënul, lu mu am ak lu mu amul. Maam yaa torox, jël parure bi jox la ko. Naka góor jigéen ñi di waxee nañ arrièreaat kaset yi. Maam Ndiaye Savon, maman vulgaire nag bu mu yeew ci sa kasu rajab bii, xaw ma sa màggal gi. Nag boobu dund nga ba dee, mosoo koo yeew foofu. Lépp fii lañu fekk. Dellool yëfu jàmbur. Buñ la ko waxaat de. Xaw ma dangaa yóbbu ori Chine, xaw ma foo ko yóbbu. Yónni waatal ña mama yónni woon. Wala nga jox ko Kumba Ja sàcc bi, ndax yaa wax ne sàcc la. Joxaat ko parure yeeg xaalis beeg lépp, ñu yóbbu ko kër maman vulgaire. Baa ngeen jox ko imaamu koñ bi mu yóbbu ko ak li mu la jox ci xaw ma am na yu bari. May tegaat affaire bi ngeen déglu ko.
Lii la def parure la ma jox. Teraanga àdduna bët.
Parure bi lu mu gàtt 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 gàtt, parure bi ak ñaari jaaro, du parure kase de. Attan nga ne parure kase la, ñaari jaaro yaa ngi nii, ñaari jaaro nopp ak ñaari jaaro baaraam. Lu mu gàtt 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 gàtt, lii mat na 30 grammes. Lu mu tuuti tuuti, lii 6 millions lay jar wala 7 millions. Sàcc bi, yow war ngaa toog tey naan di def vocal bi naan mama delloo ma sama xaalis, te nga tëdd ci ay millions maman vulgaire. Nga tëdd ci ay millions maman vulgaire naan mama na la delloo sa xaalis. Waaye yow kii moom dafa yaakaar ne Miss Bambara mëne ca kaso ba fi soleil la ko bootee wala lan la yow sa yaay bootee yow ma Maam Njaay.
May jooy parure bi ma maman vulgaire jox, mu tegaat ci ñaari jaaro loxo, ñaari jaaro or la ci tegaat, ñaari jaaro or. Mama sama waa ji nag yaa mën gétta ma muuri baaba ma muuri ma muuru mi nam naan ndeela commaan ma dàkkoon damel reen di tee njëkk xaw ma nuñ koy waxee. Sama waa ji mënoon nga ma teg bët waaye tegoo ma bët. Mënoon nga ne or yi bari na ci moom waaye tegoo ma bët. Te jom rek nga demee ak fulla ak personnalité. Barki yonent bi, ñaari bàgg or, parilu or, pari bi nga xam ne dama ko doon rêvé, dama ko doon rêvé chaque minute ndax kañ laa koy takk. Maman vulgaire moo wàcce nag bi, maman vulgaire moo wàcce nag bi, Demba ko indi. Maman vulgaire moo wàcce nag bi, nag baa ngi bajantu. Ay waay Sëriñ Fallou bari doole waay. Ma ne ko Fallaaw bu sa jëx réew ma càmmiñal ma dem bàyyi Sëriñ Abdou Karim yaa bari doole waay. Bu déwénee yéen ñëpp Sëriñ Fall da leen di teral. Amul xaaral ma dem te ñëw waay, amul loolu waay. Nag bi bañ na nii mu toogee. Maman vulgaire moo yeew nag bi, vulgaire moo yeew nag bi, maman vulgaire moo yeew ponkalum nag bi maman.
Mama du yaafuus de. Maam Ndiaye moo doon def di wax ci kaw, mais li la maman vulgaire defaral ci suuf, mama Maam Ndiaye Savon, génnal nga wax ko, génnal nga teg ci taabal bi li la mama defaral lépp. Li la mama defaral lépp boo ko tegee ci taabal bi, yow dangay wecc ma maman vulgaire. Li mu la war a jox danga koy wecc. Ñi ci kaw xamuñu waaye ñi ci suuf xam nañ. Dellool xaalisu jàmbur, dellool collier jàmbur ak jaaro jàmbur ak jaaro nopp jàmbur. Sàcc nga, sa rakk sàcc la di Kumba Ja, yaa ko wax, yaa ne Kumba Ja sàcc la, du samay wax de. Yaa ne Kumba Ja sàcc la, moo tax nga génne ko sa biir kër, yaa ko wax de. Dellool yëfu jàmbur. Natt bi 5 millions nga yëkkati, mama sax bañoon na, nga ne ko sama xarit nga, jëlal muy 5 millions. Ngénte bi nga yëkkati 2 millions, woo góor jigéen bu gàtt bi, seytaane bi, ne ko kaay seede, ndax xam nga ne kooku duulkat la, suba day taxaw ne maa ko fekkee woon, lépp yaa ko calculer. Nga woo góor jigéen bi ne ko ñëwal nga seede. Mama gor la, Mam Njaay. Nañu arrièreaat kaset yi ni ko góor jigéen ñi di waxee. Génneel li la maman vulgaire defal, kon yaa koy wecc, ndax yow xam nga ne mama la gën a gore foofu. Collier bii boo ko takkee yal na sa baat bi takk ba jeex. Caraxu ñëwal.
Ba ma moori ma mooru mi nam naan ndeela commaan ma dàkkoon damel ren di tey njëkk xaw ma nuñ koy waxee. Sama waa ji mënoon nga ma teg bët waaye tegoo ma bët.
Sama waa ji munoon nga ma teg bët te tegoo ma bët. Kon yow xam nga ne maman vulgaire tegu la bët. Xam nga ne maman vulgaire yaa ko teg bët, mais moom tegu la bët. Yow mi nga xamante ne dangaa am or, nga ne yaa teg bët maman vulgaire mi nga xamante ne amul or. Yow yaa ko teg bët, mais xam nga ne maman tegu la bët, yaa ko waxal sa bopp. Nañ arrièreaat cassette yi rek, lépp dina leer.
Mënoon nga ne or yu bari na ci moom waaye tegoo ma bët. Te jom rek nga demee ak fulla.
Te jom rek nga demee ak fulla, ndax maman du millionnaire, du milliardaire, judduwul ci famille bu riche, yaay dimbaliw ko, papa dimbaliw ko, ndax njirim la. Jom ji la demee, wax nga ko li ngay baadoo la ko soxor. Jom ji rek la mama demee, ndax dafa bañ ku ko jam naa ni. Ndax tey jii nii preuve yi buñ ko génnewul woon dañuy naan kon Mame Ndiaye rek moo doon defal mama. Te mama ndeysaan nitu sutura la, ci suuf la doon def. Mame Ndiaye yaa torox.
Personnalité barke yonent bi, ñaari bàgg or, pari lu or, pari bi nga xam ne dama ko doon rêvé, dama ko doon rêvé chaque minute ndax.
Parure bi nga xamante ne dama ko doon rêvé, kon parure bi ñaata lay jar? Kon parure bi ñaata lay jar? Te des na leneen ak leneen ak leneen. Depuis ba ngeen xamantee ba tey, li la mama mës a jox ci teraanga génnee ko nga teg ko ci taabal bi. Li la mama li nga ko li mu la war a jox ci teraanga, vu que waxoon nga ko ba pare, nga génn waxaat lépp ñu déglu.
Laa koy tax maman vulgaire moo wàcce nag bii.
Non non, man est-ce que duñ ko yemale fii? Parce que lii bu fi yemee sax day neex, lii bu fi yemee sax mu neex. Te baptême guy gi maman vulgaire jox na ko xaalis bu bari. Bu dee ay gor ngeen, génnee leen xaalis boobu tamit, ndax boo leen demee ba lim 2 millions yi Mame Ndiaye Savon jox maman vulgaire ci ngénteem, ngeen mën a lim xaalis bi ko maman vulgaire jox ci ngénte guy gi, ndax maman vulgaire ak guy gi sekkuñu ko. Yow Mame Ndiaye yaa tax maman def geste boobu, ndax yaa leen woo. Très bien, ba leneen ñëw ñu waxaale ko.
Maman vulgaire moo wàcce nag bii, Demba ko indi.
Yaa baax kay maman vulgaire. Ay maman, tey boo ñu tegoon gàcce lii duñ ko mën a teg di. Maman vulgaire, tey boo ñu tegoon gàcce lii duñu ko mën a teg. Maman yaay faris, yaay gor, yaay jàmbaar. Amoo ko de, mais sa jom buggoo ku la jam naa ni, buggoo benn duulkat toogee la ci pénc naan ñoo lay defal te yow doo leen defal. Déedéet, moo tax ka boole loo am ak loo amul ñuy tudd ay 700 000. Luy 700 000? 4000 dirham. Luy 700 000?
Maman vulgaire moo wàcce nag bi, nag baa ngi bajantu ay waay.
Maman moo neex a àndal nag, barki Serigne Touba, maman vulgaire a neex a àndal.
Sëriñ Fallou bari doole waay. Ma ne ko Fallou bu sa jëx réew ma càmmiñal ma rem bàyyi Sëriñ Abdou Karim yaa bari doole waay. Bu déwénee yéen ñëpp Sëriñ Fall da leen.
Soxla wuñu nga ñaanal ñu, sa gémmiñ amul barke. Ñaanalal sa yaay jële ca kaso ba ñu bàyyi ko mu génn, soxla wuñu sa ñaan.
Amul xaaral ma dem te ñëw waay, amul loolu waay. Nag bi bañ na nii mu toogee, maman vulgaire moo yeew nag bi.
Maman vulgaire moo yeew nag bi. Yow nag bi ba ko maman wàcceewee dangaa tiit.
Leen ñu waxtaan, partagé leen sa boo xam maam 20 kilos 25 000. Partagé leen live bi, tapoté abonné, tapoté abonné, abonné leen, tapoté, partagé live bi, yéen ñu waxtaan, ngeen yéen ñu waxtaan. Ay ca 20 kilos saabu xam maam 25 000, ku jaay waat yaa neex la. Képp am na 18 000 laa ko jaayee, carton képp 18 000, gofio 2000 francs, en gros am na xale yi di ko jaay waat 3500.
Savon xamaam 20 kilos 25 000. Parfum yi am na, huile yi am na, huile yi, huile taxraa yi am naa ko, huile taxraa yi am na. Lépp lu ngeen soxla Maroc mën ngeen maa woo. Jàllaa bi, lépp lu ngeen soxla. Commerçant bi nekk Sénégal doon am bagage Maroc ñëw jafe ko, wooteel Ami Fall, numéro bu baax bi. Du ma sàcc sa xaalis, du ma la trian. Fass Mbao la sama bitig nekk. Blouson yi ku ci bëgg woo ma. Blouson yi ku ci bëgg 8500 lay génne en gros. Wooteel ndax TikTok bëggul ñuy jaay blouson yi. TikTok bëggul ñuy def.
Jaabee ma woo fii.
Takkuñu ma takku suuf, xam nga ci dara de, ndax yaa ñaani woon.
Man dimbale ma de, bu ma dugal de, Bu ma may Dakar, santuma Njaay de, bu ma may Dakar.
Yow la ñaan. Takkuñu ma Ay waay bilaay, célibataire yu mag nag.
rek.
Takkuñu ma takku suuf.
Ay célibataire yu mag.
Ay célibataire yu ngande yu ngande ngande. Ay célibataire.
25 000.
Du meuf sur meuf. 25 000. Daam koy
Daam seen sama fii, daam seen sama animation, man daam seen.